لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قسم بالليالي العشر، والصلاة والسلام على من قال الحج عرفة، وعلى آله وصحابته الذين وقفوا معه في عرفة. إخوة الأكارم، السادة والسيدات المتفرجين والمتفرجات لتلفزة مالكية TV leeru diine ji في الداخل والخارج، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñoo safoo Malikia TV leeru diine ji ci biir réew mi ak bitim réew, amati nañu mbégte dellu siwaat indi leen benn plateau spécial boo xam ne mi ngi aju ci taxawaayu Arafa. Ñu di ko amal nag tey ci altine ji di 19 ci weeru sulet ci atam 2021. Waaye nag ñu di ko ànd ak ñaari mbokk. Kenn ki moo ma fare ci sama ndeyjoor, muy oustaz Jabel Kouaté bi ngeen xam, nga xam ne ci commissariat au pèlerinage moom moo fa yore lépp loo xam ne moo aju ci wàllu diine ci. Yaakaar naa ne kon ki ñu indi tey ci plateau bi, kooku la ñu war a indi. Oustaz Jabel, nga nuyu sénégalais ak ñi ne bitim réew ñëpp ñu lay seetaan. Kaddu ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Mansour, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di kontaan ci plateau bi ak ci bis bu màgg bi tey di bisu Arafa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañu ko yàlla nangul. Jotaay bi tam lañ fi yéene, incha allahu taala, man ak suñu beneen invité bi, incha allahu taala, yàlla nañu yàlla may ñu mottali ko jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la bége, di ñaanal borom télé bi Haj Mokhtar, ñaanal technicien yeeg ñëpp ak àdduna bi yëpp. Nuyu le délégué général bi nga xam ni ci turam laa fi ñëwee, professeur Abdoul Aziz Kébé, ak ses adjoints ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu aj bi. Di nuyu itam alxalifatul am li tarixati tijaaniya, sëriñ Babacar Sy Mansour, ak i rakkam ak mboolem kilifa lislaam yi ci Sénégal ak ci àdduna bi. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz Jabel Kouaté. Mu nekk ci suñu càmmooy suñu doomu baay Cheikh Tidiane Samb. Ku wax Cheikh Tidiane Samb da nga wax aj, ndax moom privé bi ci la nekk, waaye nag diggante privé bi ak public bi ci commissariat au pèlerinage, moom mooy coordonnateur bi nga xam ne seen ONG bi ñu yore ñu tudde ko Al Ansar, ñu am expérience bu ëpp 20 at di yóbbu Makka nit ñi di leen taxawu. Ku mel noonu ku ko dalal ci plateau taxawaayu Arafa, moom it mel na ni li ñuy wax atil qawsa bariha def nañ ko. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, yow la ñuy déglu, nga nuyu ñi nga xam ne ñoo toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo ci biir réew mi ak bitim réew.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di amat mbégte jàkkaarloo ak mboolem téléspectateur yi fara ci biir réew mi ak bitim réew, di bànneexoo tabarakallahu Malikia TV leeru diine. Yal na yàlla ak martaba bi ci nuurun min nuurin qad awdaatu xikaman tafidu faydan ala al axlaaqi allahu, ci barke maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu mi ñu ko duppee. Nuyu la bu baax Cheikh Mouhamadul Mansour, di bég bu baax ci dalal gi ñu dalal, waaye ma gën a am beneen mbégte feggoog suma xarit, sama wëllëre, sama soppe, sama oustaz ku ma bëgg lool tabarakallahu. Bég naa lool ànd ak Alxaaji Jabel Kouaté, di président commission religieuse bu délégation générale au pèlerinage à la Mecque. Tabarakallahu, comme ni nga ko waxee, ma ñëw tey toog fii ci plateau bi ci turu ONG Al Ansar, waaye nekkit nag tabarakallahu koo xam ni comme ni nga ko waxee, santaat yàlla bu baax ci lu xéewal googu suñu borom defal ñu, te yàlla buñ ci gis suñu bopp abadan ci tabarakallahu ànd gi ñu ànd ak mboolem seen voyage privé yi nga xam ni mat nañu 287 organisation nekk ci kuréel goo xam ne boo ko tënkee benn kilifa rek lañ am, muy monsieur le délégué général au pèlerinage, le professeur Abdoul Aziz Kébé, mu boot Ñi nga xam ne mooy la communauté di aj. Tabarakallahu, may nuyu spectateurs yi, di nuyu ñiy bëggee bis bu tedd bii ak place bu tedd bañ daan toog ci waxtu wii ci bis bi muy Arafa. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Xanaa sans plus tarder dañuy daal di ñëw rek ci Oustaz Jabel. Oustaz Jabel, yaa ngi toog ci kanam écran Malikia TV Leeru Maodo, ñu di la seetaan. Ngay koo xam ne Yàllaa ngi dogal lépp lu aju ci wàllu diine, ci wàllu aj gi, ci sa loxo lañ ko teg. Yal na Yàlla gën a kàttanal la, mu gën a yokk. Ñuy waxtaane nag bisu Arafa. Dañu ne taxawaayu Arafa, muy ñaari baat yu ñu boole. Sénégalais wala sénégalaise bi toog ci kanam écran bi, soo ko doon définiral di ko wax lan mooy taxawaayu Arafa, oustaz, loo koy wax?
Waaw, jërëjëf, tabaarakallaahu. Xam naa nag ni ma koy waxee saa su nekk rek, waxtaan bi dina doon musharaka ci diggante la daloon Jibril alayhi salaam ak yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee di ko laaj mal islam, mal iman, mal ihsan. Ba mu àggee ci mata saa, dafa ne ko: ki may laaj, yow mi may laaj ak man mi ngi koy laaj ñoo ci yem. Xëy na bu dee sa sëriñu daara ñu lay béggee, yow Haj Mansour, ngay nitu Yàlla di borom xam-xam, nga ñuy laaj te la ñuy laaj xëy na delloo naa la, ndax usul day wax ni al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sababi. Loolu rek ma abbaat ko ci sa laaj bi ma laaj, yaa ma ko gën a xam, waaye ma wax ci rek ci sa ndigal, wax ci tam ci ndigalu borom xam-xam yi ak ndigalu Cheikh Ahmed Tijani. Arafa buñ koy wax, xam nga ci aj dafa am yoo xam ni moom la ñuy tuddee arkaanul xaj. Aj dafa am ay ponk nga xam ni moom daanaka bu fekkee ponk yooyu benn manqué na ci, dañ naan la sa aj ba déwén. Munoo def fiddiya, munoo def hadiyu, munoo def, maanaam amul lenn loo mën a def ci njot pour sa aj mën a baax. Bu dee ñeenti yii moom baaxul, maanaam ba déwén mooy rek boo amaatee paas ñëwaat. Muy ñeent yi may bëgg a wax. Ñeent yi bi ci njëkk nga xam ni dafay dugg ci li ñuy tuddee les piliers du hajj, maanaam ci tubaab moom la ñuy tuddee arkaanul hajj. Bi ci njëkk mooy maanaam daw Safa ak Marwa. Maanaam loolu dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ci ponk aj la bokk, daw Safa ak Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, fa man xajja bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, fa man tatawaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Moo tax am tableau bu mag boo xam ni booy dugg Arafa, moom aaya bi lañ lay bindal, maanaam nga xam ni fii boo fi tolloo da ngay dox, fii da ngay ñukki ak ya ca aju. Kon boobu daw Safa ak Marwa ci la bokk. Beneen bi nga xam ni moo ci tegu, fa tabarakallahu, mooy maanaam taxawaayu Arafa bii nga xam ni moom la ñuy waxtaane, moom it ci ponk yi nga xam ni moom bu ñàkkee maanaam sa aj baaxul. Beneen bi ci des mooy tawaaful ifaada, mooy tawaaf bi nga xam ni moom ngay def bésu tabaski. Boobu it ci ponku aj la bokk, maanaam boobu moom mënta ñàkk moom it. Beneen bi ci des mooy ihram, nga xam ni moom boo fekkee jóge nga Madinatul Munawwara wàcc biiru aali, foofu ci anwaaul xaj yi, ci xeetu aj yi am ba nga fay yéene armal boobu ngay armal yéene ban aj nga bëgg a def, ihram boobu, fa tabarakallahu, ñeent yi ma la limal moom la ñuy tuddee arkaanul xaj, les piliers du xaj. Léegi nag Arafa ci la bokk. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni alxajju Arafa, gis nga baat bu gàtt la. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy jox jawaamiul kalim. Daam na wax sax naan ana afsaxu kullu man nataqa bi daad, ndax arab bokk na ci liñ koy wooyee lugatu daad, ndax xarfu daad amul ci benn xar benn luga budul ci arab. Yonent daam na wax yéen ñëpp maa leen ëpp éloquence, sallallahu alayhi wa sallam. Su ne alxajju ba pare ni Arafa, al bi maanaam alif ak laam bi mu andi dafa xasru wax bi. Xam nga bu ni woon maanaam Arafa hiya alxajj wala huwa alxajj, mi ngoog, kon tënk na wax bi. Maanaam bu fekkee dañuy wax ak dëgg-dëgg mooy Arafa. Moo tax di nga gis tabaarakallah avion yi bésu Arafa dañuy tourner ak ay hélicoptère di naaw. Yooyu ay hélicoptère médicalisé la, ay nit la ñoo xam ni dañu feebar ñëw ba Makkatal Mukarram, comme am nañ ngant, ad darura tubixul mahdura, dañ leen di def ci ay avion médicalisé ak hélicoptère médicalisé pour ñu ñëw wër Arafa.
Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu ñëwoon wàcc ca Arafa ni leen kat fii yëpp maanaam génnul Arafa, maanaam kon espace la ak temps. Moo tax waxtu bu jotee dañ leen di yóbbu ca Arafa, même bu fekkee avion bi daf fay wër benn benn temps rek delluwaat, dañ leen fay yóbbu. Lu tax? Alxajju Arafa. Léegi nag baat bi tam, parce que tam un mot n'a de sens que dans le contexte où il est utilisé, mais baat boo jël am na maana lughatan ak istilaahan. Waaw, li muy tekki, waaw, moroomi baatam, waaw këñ nga xam ni baatu Arafa la muy tekki moom ca contexte ba nga koy wàcce bo maanaam bu fekkee dugaloo ko ci benn contexte, mooy barab boo xam ni dinañ fa xàmmente. Boroom xam-xam yi am ci ixtilaaf, waaye li gën a dëppoo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na ni sayyidatuna Adam, maanaam sayyidatuna Hawa ak suñu maam Adam ala nabiyina wa alayhimu afdalu salaati wassalaami, baleen suñu borom di wàcce Arafa la ñu daje ñoom ñaar, maanaam ku ci ne xàmme sa morom, foofu la ñu daje. Donc moo tax ñu koy tuddee Arafa. Am na ñu ne ñu ni déedéet, Jibril alayhi salaam dafa wax yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko fii nga xam ne mooy wàccuwaayu Arafa, fii kat ëllëg yawmal qiyaamati suñu borom buy àtte jaam yi fii la leen di àtte. Kon muy barab boo xam ni la Cheikh El Hadj Malick waxoon bi azami zamani wal makaani taazumu taatu ma al isyaani, looloo andi baatu Arafa bi mi ngoog. Léegi nag kon barab la boo xam ni su fekkee dañ ciy wax barab la bu tedd, waaye tam temps bañ fay taxaw tam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku fa taxawul amoo aj. Donc mooy étape ultime aj bi mooy bisu Arafa ak waxtu. Donc loolu la dajale espace ak temps. Yonent bi tënk ko ci wax ju gàtt te sakkan, alxajju Arafa. Aj buñ koy wax xaqiqatan mooy Arafa, mooy teew fa ak itam waxtu ba la nga fay def ci xeetu jaamu Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf Oustaz Jabel, nga teg foofu sa loxo. Malikia TV, ni ngeen ko xamee, jamono buy jàngat benn mbir dafay jël li nga xam ne ci wàllu culte bi la jëm, mooy li ñuy wax fiqh, waaye dañ koy booleeg actualité. Ndax xam nga ni ñu jànge woon aj ci téere yi ak ki nga xam ne daf koy pratiquer di dem Makka ak ñëw dana wuute. Yow wax nga ci wàllu diine ji naka la demee. Léegi nag ci suñ càmmooy sëñ Cheikh, tey ñi ngi nii ci bisu Arafa, nga toog ci plateau spécial bu Malikia TV leeru diine ji. Jamono ji tembe bu la masaana fekk Makka, nga nekk ci waajtaay ak li nga jiite ni mu baree, ay maga nga ca, ñu néew doole, ñu feebar, nga war leen a waajal indi leen, ak Arafa ni mu bëree ay nit ak raj-raj loo, lan nga daan def ak diggante booba ak tey, lan nga yëg ak lan nga ko daan préparé?
Jërëjëf Oustaz Mouhamadou Mansour, maa ngi bég bu baax ci ni ma la ko waxee ci njàlbéem, di kontaanaat ci développement bu am solo bi nga xam ni sama mbokk, sama soppe moom xam na ni awma ci moom sago, Alxaaji Jabel Kuwaate wax na ko, tabarakallahu. Waaye la aaya ba waxoon ni wa ala kulli damirin yatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. Kon lieu de convergence bi nit ñi dañ naan Kaaba ga la, dëgg la, ndax buñ la tegalee dara la koy symboliser moom rek ngay jàpp, waaye lieu de convergence bi dëgg nag mooy bisu tey bii, mooy alxajju Arafa. Ñëw na ci ñeenti yi nga xam mooy arkanul xaj. Man sama professeur rahmatullah alayhi, Alxaaji Cheikh Samb, sama wayjur bi ma koy jàngal ci quatre lettres alphabétiques la ma ko jàngale, ma comprendre. Tabarakallahu, Yàlla Yàlla fayal ñu ko te leeral bàmmeelam. Daf ni ma da ngay jël ñeenti lettres alphabétiques pour dégg Arafa. Man ko yan la bàyyi? Mu ni ma li ta wu sa. Ñeenti lettre laa la wax. Li bi moom la xajjabal tëje, mooy lihram, mooy la sacralisation. Ta bi mooy tawaaful ifada, wu bi mooy wuquufu bil Arafa, sa bi mooy saayi bayna Safa wala Marwa. Wax na la ko léegi ci alxajju Arafa, bayna masjidi Namira wa jabali Rahma, fa sallallahu alayhi wa sallam taxawoon délivrer message bu rëy bi nga xam ni c'est un message universel boo xam ne continuité lay doon, événement après événement ba incha Allahu taala. Waaye jamono bii tembe rek, Sénégalais yi nga xam ne tey ñooy bëgg bisu tey bii di yoma Arafa, wóor ma ni seen xol yi am na lu ñu yëg, ndax la bis la boo xam ni may fàttaliku nag rahmatullah alayha suñu wajur Alxajatu Dior Diop, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ñëpp dañu jël seen mbooloo, ñii tudde Ansaar, ñii tudd neneen, ñii tudd neneen, moom mu tudd Arafat.
Daan ko dëggal nag ci conférence bu mu daan def annuellement fii ci CICES Dakar. Waaye bu masaana Arafa masaana jot, moom Adja Dior danaan nit wërta weddi boppam, day ànd ak mbooloo mu bari, ñu togg ay xéewal. Ñoom ku mel ne Alxaaji Dam Mouhamadou Mansour Dam Diop Mansour bi nga xam suñu baay tabarakallahu di lépp Tiwaawoon, moom itamit defar ay xéewal ak ñu mel ni ñoom. Dama ciy tudd ñooñu rek, mais am na ay bienfaiteurs yoo xam ni yow ma Arafat rek lay toog pour wan seen diggante ak seen borom, pacte bi ñu siinte ak moom ci solidarité, ci bis boobu lañ koy màggal. Ma ci tegaat rek tabarakallahu li nga xam ni mooy taxawaayu Sénégal, parce que boo nee Sénégal, damay dégg professeur Abdoul Aziz Kébé, délégué général, buy wax wax ju am solo, danaan benn ndey la ñu am muy Sénégal. Tabarakallahu, fenn lañ jëm, benn destination, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Bu ñu ko dénkee aj gi te tabarakallahu ñu dénkoon ko ñeneen, ñuy dox, jamonoy dox, jamonoy dox ba privé yi egg ci limu presque bu mat 300 organisateurs. Waxtu wi tembe ci laaj bi nga laaj, bu ñu masaan a nekk ca Muna, damay dégg borom xam-xam yi di wax ni ñi ngi ci salle d'attente bi ci yow mu tarwiya, muy huitième jour, ñu ngi ci salle d'attente.
Yow mu tarwiya mooy kii seetaan, mooy noppalu.
Mooy yow, mooy bisu noppalu bi.
Su noppalu bi.
Waaye tabarakallahu, bis bi nga xam ni te lañ daan organisé wu, délégué général joxe signal di fàttali nit ñi ni Sénégal organisé wuñu aj. Loolu dafa jar di leeral ci émission yi mel nii. Ñun, on est un pays participant et non un pays organisateur. Dañuy dem pour wàlliyaan ci ki tëgg aj gi te Yàlla jaarale ko ci moom, muy royaume d'Arabie Saoudite.
L'organisateur, c'est l'Arabie Saoudite.
Mooy Arabie Saoudite. Moom mi nga xam ne dafa fonk aj ba jëlal ko spécialement benn ministère bi ñu tuddee Wizaratul Hajj wala Umra. Muy ministère boo xam ne li muy saytu ak li muy dox, comme ñun ci Sénégal ak yeneen réew yi ni ñuy fonk gouvernement exclusivement, ñoom Arabie Saoudite dañoo am ministère du Hajj et Umra. Ministère aj boobu am ñum ñu bàyyil mu nekk suñu intermédiaire, nekk suñu interlocuteur, ñu tudd leen mu asatatu duwali ifriqiya ghayra arabia, muy Black African Countries la ñuy gérer, maanaam ci anglais mooy ñi nga xam ne ñoo faree Afrique te nekk nit ñu ñuul. Nga xam ne boo ko doon dégg di ko nettali ci Sénégal, da nga naan Maroc bokku ci, Tunisie bokku ci, bépp benn dëkk bu weex bokku ci. Bu ñu masaan a jot, ñooñu la ñuy booleel délégué général El Hadj Abdou Aziz Kébé, comme ni ko yeneen commissaires généraux yi nga xam ni ñoo ko jiitu. Ndax moom damay fàttali Sénégalais yi seetaan ni moom bi mu ñëwee, mu Abdoul Aziz Kébé, ci la délégation am. Waaye lu ko jiitu woon, kilifa yi fi nekkoon yëpp commissariat lañ daan wax. Tabaarakallah, mu ànd ak privé yi nag, woo leen ci ay réunion de préparation. Noonu lañ ko daan waajale. Ñëpp ñëw toog, ñu daje ci wetam, mu assasa bi toog.
Ci Muna.
Ci déedéet.
Ci bu ngeen ñëwee Avant Makka.
Makka. Lañ koy defee avant ñu départ. Parce que Muna, avant ñu fay dem, day am ay réunion stratégique yoo xam ni ku mel ni El Hadj Jabel Kouaté day daal di jël nag sa responsabilité, woo ñi nga xam ni ñooy asatise ak ñiy wax diine yëpp ci biir commission yi. Y a des sous commission, mooy ñi nga xam ni agence yi, kenn ku ci ne booy dem am na koy yóbbu mu lay wax manasikul hajj, di la wax diine. Oustaz Jabel tabarakallahu, ci ndigalu les commissaire général ak délégué, daf leen di woo. Bu leen wooyee, ñu def nag des réunions stratégiques, ñu waajal, parce que Arafa tamit, dama li may faral di wax, aj Makka du colonie de vacances, nekkul nawetaan ñuy seetaan, nekkul événement culturel bu ñuy seetaan grand théâtre, donte am na ci, waaye daa nekk un congrès mondial, nekkaat une foire internationale, parce que wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum, manafia ruhiya.
Mooy li nga wax noonu, mooy ci quatre coins yi yëpp ay nit dañ fay jóge.
Waaw, mooy gox lu mu sori sori ak lu mu rëq rëq rëq, nit ak jinne dinañ jël waruwaay wu nekk ñëw ci lieu de convergence bi, seen kaaba gi nuyu ko, waaye nag dem fa nga xam ni mooy daje bu rëy bi, mooy congrès mondial bi, mooy Arafat. Fépp foo xam ne ni tey ci place yi, al amakin al muqaddasa wal biqaay al tahira yi nga xam ni am na Makka, fu fay nit di dajeeg nit, man ngeen faa bañ a fekkante, mais Arafa moom ñëpp fay fekkante. Oustaz Jabel wax na ko léegi, looloo tënk alxajju Arafa. Bu ko defee, délégation générale jël les mesures idoines, ànd ak nag voyagistes privés yi nga xam ni 90 % ci 12 860 pèlerins yi nga xam ne ci la mën a natt, parce que en 2019 moom lañ mujjee yóbbu. Sénégal bi muy mujjee dem, yóbbu na 12,860 alaaji ak ay ajaratu ñu jógee Sénégal. Waxtu wi tamit nag, bu ñu masaan a fekk ci di préparer bis bu rëy bi ñu nekk tey, muy yoma Arafat, délégué général day woote, teg commission transport, ni leen kaa leen toog, parce que naqaaba bi, muy syndicat bi nga xam ni moo leen jox kaar yi, moom pare na pour accompagner leen, ngeen ànd dem pour dem jawale fi nga xam ne mooy ayyaamu tashriq, di fan yi nga xam ni moo ëmb yowma Arafa, bis bu rëy bi, bisu tey.
Ayaamu tashriq, ci kiy seetaan Malikia TV, xam nga ci la arab yi daan, ñi sant Jeng ak ñi sant Jaañ, arab yi ci lañ daan seel seen yàpp yi, mooy ayaamu tashriq. Waaw, ñi ñeena ñeenti.
Kii aussi, waaw, fan yooyu nag tabarakallah, bu ñu koy préparé, day baax transport toog, logistique toog, Yaa ngi dégg? Ñi nga xam ne ñoo yor commission religieuse toog, ñu bokk nag def benn say, xam ni xidmatul hajj sharafun lana wa wisaamun wa faxrun. Saoudien yi ñooy wax loolu. Ñoom dañ naan suñu bàkk la. Dañ naan symbole la tey ci aj kii organisé aj Makka, di jàppale benn pèlerin pour mu jël si passeport ajanam. Su ma ko waxee noonu, yéen jàngkat yi di ngeen dégg ni alhajju al mabruur laysa lahul jaza ilal janna.
Dëgg la.
Buñ jógee Muna laa wax nag, ba àgg ca Muna, li ñu njëkk a def mooy tasaare nit ñi, ñu dugg ci biir seen tente. Xayma yi ñëpp ku ne toog. Ñu xam ni par exemple tey délégation Sénégal.
Nga may ma tuuti, sëñ Cheikh, rek. Tente yooyu day fekk kon am na ñu fa jiitu préparé ko.
Précurseur la.
Ba defar ko.
Ñooñu lañ tuddee précurseur.
Waaw.
Wax nga lu Haj Jabel xam na. Loolooy précurseur. Ñooñu ñooy ñiy jiitu te privé yi ak délégation tànn leen. Ñu ñëw nag taxaw toog dem ci tente yi. D'abord def li ñuy tuddee la localisation.
Très bien.
Xam tente bi fii la tàmbalee ak fii la yem. Parce que Arabie Saoudite tamit, bu ñu nee tey le quota mondial day passé 3 millions. 3 millions de personnes ku leen war a dalal, amul genn benn cérémonie diine ci àdduna bu toll noonu. Même ñiy woo ay coupe du monde ak yooyu sax, dañuy wax ni ci seen wàññi ak seen statistique. Waaye Arafat mu amul benn rendez-vous diine wala rendez-vous àdduna bu toll ni moom ci wàllu organisation. Bu ko defee naar yi nag ci seen xarañteef ak seen fonk aj, xam ne ñooy dalal duyuufu rahman, di ganu Yàlla yi, ñu jël toutes les dispositions ànd ko muassasaat yi. Parce que ñun Sénégal dañuy bokk ci ñi nga xam ni mooy bu njëkkoon nag Burhan nga daan dégg, Burhan Ibnu Sayfuddin moom nga daan dégg. Waaye léegi dem nañ ba am na yenn muassasaat yoo xam ni tabaarakallah, mbokk yi may seetaan te miin Màkka ak suma mbokk voyageurs privés yi nga xam ni ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu, xam nañu ñan ñooy waa kër Burhan. Bu ko defee ñu localiser tente yi. Léegi nag secteur ñu yor transport daal di gaawantu nag jokkoo ci téléphone yi, wax ak seen ay délégation, ñi leen tente yi yemb na, matelas yi nga xam ni ñu ko faa def pare na, jëfandikukaay yi nga xam ni commission restauration day am ni mu amee ci délégation, noonu lay amee ci privé bi, waaye mosuñu tàqale ko lépp. Hadj Abdou Aziz Kébé day fexe ba mu nekk rek ci benn valeur, muy Sénégal, benn ndey ju ñu bokk, muy réew mi, ñu tuddee ko la communauté aj. Bu ñu toogee tabarka, restauration bu yembee, tente yi yemb, transport yi yemb, waxkatu diine yi nga xam ne imam Jabel da leen woo ci pàcc pàccal yeeg ñi nga xam ne ñooy privé yi, muy délégation Sénégal nag, ñu daal di dem nag jawale Arafa, di def nag suñu labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika, ba dugg nag ci bis bu rëy bii nga xam ci lañ nekk, muy yawma Arafat. Dinaa ñëwaat ci yéen wax bu gën laa leeralal incha Allah, yeneen niqaat incha Allah. Hadj Mansour.
Jërëjëf Serigne Cheikh, am na solo. Kii seetaan Malikia TV, leeru diine ji xam ko. Oustaz Jabel, bu ñu dellusee ci yow, gannaaw bi nga ñu xamalee, xamal ñi nga xam ne ñoo toog ci kanam écran bi lan mooy Arafa ak li ci aju lépp. Ku wax Arafa wax ay ngëneelam, ndax Arafa koor mu ngi ci, ñaan mu ngi ci. Koor gi nga xam ne moo am ci Arafa bokk ci ngëneeli Arafa. Soo doon wax ak ki nga xam ne moo toog ci kanam écran bi, loo koy wax ci koor googu?
Waaw, jërëjëf, tabaarakallah, Seyid Cheikh, jërëjëf ci dugg bi, am na solo. Li nga wax sànq, aatil qawsa bariha, te Yàlla dogal na, tabaarakallah, 20 ans maanaam d'expérience, allahuma la adru, Yàlla na doon 100 at, am na ko ci aj bi. Tabaarakallah, moo tax di tubaab di wax, tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Yàlla defal na ko ndax maîtriser na ko.
Moom la wolof di wax ne butéel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ.
Mi ngoog, tabaarakallah. Bu ñuy wax ci ngëneel yi, ngëneelu Arafa, d'abord alxajju Arafa.
Dëgg la.
Aj mooy Arafa. Kon bu ñu jukkee Arafa ci aj, kon du ñu wax waxi aj. Kooku mooy benn. Ñaareel bi ci nekk mooy ngëneel bi ci wàllu koor gi nga wax. Koor gi nag dañ ko sib ci ki fa ne, dañu sib mu woor ci bésu Arafa. Bañ nañ ko sax ba dañuy wàññi julli, dañuy def jamau taqdim. Bu ñu àggee Arafa, bu délégué général defee discours, parce que loolu aussi bokk na ci innovation yi délégué général professeur Abdoul Aziz Kébé dafay préparer discours bi au niveau de Dakar. Man mii seede naa loolu. Day bind discours bi en arabe, bind ko en français. Ñun au niveau de la commission religieuse, bokk na ci yi nga xam ni dañ koy denc di ko def archive. At bu jot day bind benn thème d'actualité. Bu ñu demee Arafa, dañuy invité mboolem borom xam-xam yi, parce que tam bu ñu fa demee, tente yi, ku ci nekk Yaay waxtaan ak say ujaaj, waaye dañu ut rajo boo xam ni léegi bu 10 heures jotee, 11 heures, délégué mboolem kilifa diine yi fa dem aji, bokk ci këru kilifa diine yi, dañ leen di invité. Dinañ fa wàcce kaamil, dinañ fa def ay dog, fa tabaarakallah, xam naa dinañ ci ñëw, def fa ay ñaan ak ñaan ñaanu Arafa. Suñu paree, moom mu def discours am, ndax li kulli qawmin haad. Su boobaa mu wax ak mboolem Sénégalais yi ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam defee woon ca xajjatul widaa, wax ak ñëpp, moom it day wax ak ñëpp, jël thème waxtaan. Daaw thème bi mu waxtaanee mooy ban tarbiya la ñu war a am ci Muna buñ fa demee. Nga xam ni foofu ujaa ci ñu ci bari dañuy bëgg dund dund VIP. Mu leen di xamal nag ni contexte bi fii ngeen ñëw, nit ki dafa war a wàcc. Dañ fi ñëw ngir lan? Ngir toroxlu, ngir def tarbiyatu nafs ak tarbiyatu ruux. Donc koor gi, buñ ko waxee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni comme fekk nañu Sénégal ren, yéen ñi nekk Sénégal te demu leen aji, yonent Yàlla Muhammad, boo demee ci Saxiixul Buxaari, wax na ni bis wa Arafa, ku ko woor, Yàlla jéggal na la bàkkaaru at bi ngay dugg ak at bi nga génn. Allahu akbar. Haj Mansour nee na ku woor bésu Arafa, te mooy bésu tey bii, Yàlla jéggal na la, kafaara na say bàkkaar yi nga xam ne mooy fi sana maadiya, ci at bi nga génn ak at bi ngay dugg, même fekkee goo ko duggoogu ci, waaye Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Donc Arafa dafa foor ba fooraale ci ñi ajagul bésu, maanaam ci ajul bésu Arafa.
Ndeysaan.
Yiw wi dina leen fekk fa ñu ne.
Kon Arafa du ki nekk Makka rek moom la concerné, waaye en tant que jullit, foo mën a nekk rek, Arafa concerné la.
Mi ngoog. Mi ngoog.
Ndax koor googu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo sopp ci Arafa.
Tabaarakallah. Mi ngoog, tabaarakallah. Léegi nag, bu fekkee ngëneelu bésu Arafa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bo même sax boo demee ci xaasiyatu saawi ala tafsir Jalaalayni, ba muy firi inni aalamu ma la taalamun, mooy xiwaar bi suñu borom amoon ak almalaikatu, inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bi xamdik wa nuqaddisu lak. Yàlla ni leen inni aalamu ma la taalamun. Foofu suñu borom lu mu wax, Haj Mansour, lan la doon wax ak malaayika yi?
Li mu doon wax ak malaayika yi, namm na indi fi nit mu représenté ko, te mooy Aadam. Malaayika yi ñoom ne ñun dey, wax dëgg Yàlla, li nga bëgg a def, suñ xel dalu ci. Ndax lan? Nit bu wàccee ci kaw suuf, tuur deret rek la fi def. Soo demee sax, borom xam-xam yi dañuy poser question: fan lañ xamee loolu? Ñu ne nag ay jinne ñoo njëkkoon a dëkki suuf si, di fi tuur deret, te nit it bu ñëwee noonu lay def. Bismillah, Oustaz Jabel.
Léegi nag, ba ñu waxee loolu ni Yàlla da nga fi wàcce keneen ku dul ñun, te ñun ñu ngi lay jaamu di la sellal, Yàlla dañ leen xam naa lu ngeen xamul. Boroom xam-xam yi nee nañ xam naa lu ngeen xamul mooy bésu Arafa. Bis boobu Yàlla day wàcc ba ci asama ad-dunya, mooy asamaan sii ak malaayika yi. Tey bésu Arafa, Serigne Cheikh, Yàlla wàcc na ci asama ad-dunya ak malaayika yi tiim jaam yi. Tey bu fekkoon jamono ji bu dul woon Covid bi, Yàlla na ko Yàlla teggi, mi ngi ñu fekk foofa ñëpp sol lu weex.
Dëgg la. Entre parenthèse, ci ki lay seetaan, wàccug Yàlla day doon wàcce yërmandeem wala wàcceeg malaayika yi?
Wàccug malaayika yi ànd ak wàccug yërmande Yàlla, waaye du ci zaatam. Waa déedéet, du voilà, déedéet, fa tabarakallah. Moo tax imaamu Malik ba muy firi summa stawa ala al arsh, am benn waay bu ko wax al istiwaau boobu nuñ koy firee ci Yàlla, mu ni al istiwaau maalum, maanaam ay fi luga, mu ni wal kayfiyatu majhul, mu ni wa su'al anhu bidaa. Waaw, mu ni nag Yàlla na mu toogee ci arash, xëy na istiwaa buñ ko waxee dinañ ko xàmmee ci Yàlla, moom kenn xamul kayfiye bi naka la, waaye daal dina wàcc moom Yàlla, paa ci zaatam, waaye ci yërmandem ak malaayika yépp ay wàcc.
Kayfiya mooy manière ba mu ko defee.
Manière ba mu ko defee. Téere yi sax wax nañ ni malaaka bu ne bésu Arafa, malaaka yi wàcc yépp, ku ci nekk am nga 70,000 bopp, bopp bu nekk am 70,000 làmmiñ, làmmiñ bu ne di jéggalul Yàlla ña taxaw bésu Arafa. Ibn Abbas mi ni bésu Arafa suñu borom danaan: ee malaaka yi, la ma leen waxoon ni xam naa lu ngeen xamul ca ba ngeen ba ma waxee ni damay uutu ku ma wàcce ci kaw suuf, mu ni xool leen ñii tey ñoo ma leen gënal, ñi ngi tilim, Ñi ngi sol yére yu weex, ndax bisu Arafa moom xam na boobu ujjaaj yi dañuy sonn, ñëppay sonn. Xàmmewoo ministre, xàmmewoo président de la République, xàmmewoo doomu sëriñ, ñëpp a fay daje sol benn tenue, ñaari armal boo xam ne bii da nga koy woddoo, bii da nga koy làmboo. Yàlla nag ni malaaka yi: xoola, ñi ngi nii, jéggal naa leen. Te li ci gën a garaaw, Haj Mansour, suñu borom danaan waxuma ñoom jéggal naa leen, waaye ñi nekk Arafa jamono jooju, ku ñu tudd ni Yàlla jéggal ko, ma jéggal ko, moo xam kuy dund, moo xam ku génne àdduna. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam teg ci ni li gën tey bés bii ci li gën ci li nit di wax mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Oustaz, baamu ko ndax ki ne ci kanam télé bi mën ko jàpp, nga def ko ndànk.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni li gën ci li nit di wax yawmu Arafa, muy xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo, boo demee ci Saxiixul Buxaari mi ngi ci ak Tirmisi. Yonent mu ni li gën, afdalu ma aqulu, li gën ci man li may wax ak mboolem koo xam ne mi ngi fi, loolu la waxoon moom yonent bi, mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli cheyin qadir. Te guddul. Te nag wan na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu bañoon mooy am na ñu ni sax bisu Arafa wàccul ci gëléemam, ndax bu wàccoon fenn dañuy màndargaal foofu, ku ci ne da ngay bëgg a wàcc foofu. Kookoy benn. Waaye bi ko ñaareel tam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés boobu buggul woon wane dara ci boppam, dafa bëggoon wane ni bisu Arafa yi bésuk suñu borom la. Moo tax mu ni na ngeen ci profito, bés bii la Yàlla di séddale passeportu aljanna yi, te mooy xajjun mabruur bu muy wax laysa lahu jazaa illa aljanna, bisu Arafa la. Kon ngëneel boobu lañ ciy wax. Te place boobu tam am nañu ne yawmal qiyaamati bu Yàlla di atte jaami, place boobu la leen di atte. Donc bésu tay bi daal, sëriñ bi, bés bu rëy la, lu ci waay mën ci allahumma, ci ñaan, ci def lu baax. Ndax Cheikh El Hadji Malick wax na ko sànq, wax naa bayit bi, bi azami zamani wal makaani taazumu taatu ma ala isyaani. Maanaam bërëb bi ni mu toll, xëy na nekkuñu fa, waaye temps bi ñu toll tey, lu fi waay wax ci allahumma, Yàlla da koy tóoj tóoju màggaayu bisu Arafa. Donc bisu promotion la tey, moo tax ngëneel yooyu mën nañ ko wax ci bésu tey muy bésu Arafa.
Jërëjëf oustaz. Wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaaru ma yasha. Yàllaay seet ci temps yi lu ko neex, mu jël ci ay temps jagleel leen ay jagle yoo xam ne yii yeneen temps yi amuñu ko, te bisu Arafa ci la bokk. Jërëjëf oustaz, nga teg foofu sa loxo. Serigne Cheikh, ci préparation boobu ñu doon wax, bu ñu masaan a ñëw ba yegsi, ba nga xam ne pèlerin yi ñëw nañ ci Arafa, yan difficulté wala yan jafe-jafe nga gis ne boo doon wax tey mooy yi ngeen doon jànkoonteel moo leen gënoon a sonal ci bu ñu yegsee ci Arafa, yan la?
Jërëjëf oustaz Mouhamadou Mansour, tabarakallahu. Jërëjëf oustaz Jabel. Li ma waroon na gën a leeral mooy du dañuy départ Makka rek dem Arafa, dañuy départ Makka jëm Muna. Moo tax man la yow mu tarwiya bi ci laa tolloon, man la huitième jour ba day nekk yow mu tarwiya. Te lu jiitu loolu, ci état bu Dakar bi ñuy waat pour xam ñan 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 ñoo pare pour dem ànd ak délégation wala ànd ak voyageurs privés yi ci turu Sénégal pour dem Makka, dana am ay formation. Ndax alaaji bi ak ajaratu bi ñaar rek la ñuy soxla, formation ak information. Te loolu lépp délégation générale ak voyageurs privés yi dañuy ànd nekk benn dànk ak benn say di ko defal alaaji yi ak ajaratu yi Sénégal yi.
Xanaa kon mooy yi nga gis ci jàkka yi ñu di ko def ak léegi ak fu ne.
Dañ koo décentralisé. Moo tax xaaja ba wax na la ko léegi, commissaire généraux yi fi jaar yëpp ay la yéwén, ay borom xam-xam lañ, ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ, ñu am expérience lañ. Ndax état, tabarakallah, ku mu dem ba wóolu la, jàpp sa loxo, dénk lu toll ni cinquième pilier d'islam, am na ci yow yaakaar, rawat na suñu gouvernement yi. Waaye départ gi ñuy départ Makka mun njëkk Muna yow mu tarwiya nekk huitième jour, foofu dañu nekk ci salle d'attente. Salle d'attente en général boo fa nekkee da ngay xaar kilifa gu la recevoir, te kilifa nag mënta gën a màgg borom bi subhanahu wa taala. Fan la lay recevoir? Jabal wax na ko léegi oustaz, ca yowma Arafa. Kon audience particulière bi yowma Arafa la. Te lu jiitu loolu, ma fàttali la li sama turandoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ci aj gi. Daf ne woon: alhajju suuratu yowmi diini fa inna lahum fi hajjihim ayatan jalat maanaha. Oustaz, góor gi ci relais surtout Cheikh Seydil Hadji Malick, tabarakallah, wax na ni aj gi filmu alaxira la boo xam ne ñun acteurs yi ko joué di pèlerin encadreur yi ci kaw àdduna, comme ni nit ni muy joué film Acteurs yi ñooy alaaji yi ak ajaratu yi, ndax wóor na ni boo jógee Madinatu Munawwara ci dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd nan Dayfu Rahman, ganu Yàlla, nga am autorisation boo xam moo la yóbbu jaare ci azin fi naasi bil hajj yatuuka rijaalan ila axiri aya. Nga teg ci nag am invitation d'honneur boo xam suñu borom moo la ko tànnal ci sa biir koñ, ci say biir mbokk, ci sa biir réew, ci sa biir gox, ci sa biir continent. Ñu ni 3 millions ci wàllu àdduna bi ñoo fay teew. Yow Yàlla boole la ci quota Sénégal, nga dem teew fa. Loolu chance la. Moo tax boo koy delloo njukkal naan ko innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka, yow yaa ngi delloo reconnaissance suñu borom ci boole gim la boole ci invitation d'honneur bi. Mais jox na nag chef de protocole bu la teeru, muy kan? Borom ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Nga jaar ziyaar sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ñaari généraux yi, wa an Abi Hafsin li faruqi saahibihi man qalul fasu fi ahkaami Umaru, nuyu benn général bi ci des, summa rida an Abi Bakri xalifatihi man qaama li baadi li diini yantasiru. Génn jàkkaro Baqi al Gharqad, génn ziyaara ji masjidul al ijaba, dem Quba, dem Qiblatayni, dem Uhud, dama koy rëppatal. Nga pare nag war a départ dugg ci aj gi nag, dugg ci ayyamu maadudaat, ñu la stop, taxawal. Moo tax ñi naan taxawaayu Arafat, mën nañ ko dégg sax ci baat olof, mooy ngay def périple, mooy tournée ba ci yàgg ñu la nag taxawal Arafat. Te taxawaay ba nga fay taxaw mu nekk benn jour lëmb boo xam Oustaz Jabel wax na ngëneel yi, wax na lan lañ fay def, wax na lan la fa jullit bi mën a am ci ngañaay, te dara gën ci màgg, laysa lahul jazaa ilal janna. Foofu nga taxaw nag sa biiru ali, li tax sama turandoo ni filmu alaxira la, mooy da ngay sang sa bopp. Xam nga ab néew, oustaz, dañ koy sang. Boo demee nag war a dëgmal Arafat, yaay sang sa bopp. Sang goo ngay sang dugg ci aj gi, mooy néew bi sang na boppam. Mu teg ci leen armal, ihram bi ñu doon wax ni ruknun min al arkanil hajj. Armal boobu nag, ki ñu néew bi ñuy sangoon, lu ñu ko def du sang. Bu ñu paree jullee, bu ñu paree rob, bu ñu paree yomal xiyam. Moom laa la bëgg a wax tuuti lii ci sama turandoo le visionnaire Serigne Cheikh Tidiane Sy wax. Kon néew bi dem sang boppam ca waajal aj gi, jaar biiru Ali Zul Xulayfa, comme ni ko rasulullahi defe woon sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak saxaaba yi. Nga pare sang gi ngay sang sa bopp, nga pare nag julli fa ñaari rakkaa. Kon ki sangoon boppam, sang na boppam, jullee na boppam, lu ko des ñu rob ko. Mu bàyyi hôtel yu neexee ca Makka, bàyyi prestige ba climatisation yi ak waa service hébergement lañ lay jox fële ca Medinatu Munawwara ci ay xeetu teraanga, ndax ganu yonent bi nga goo xam ni moom moomul ngan gi, da koo téyel suñu borom subhanahu wa taala, nga tudd Dayfu Rahman. Léegi nag tabarakallahu, ñu rob la nag foofu ca Muna, nga tëdd tëraay boo xam ni naar yi dem nañ ba stratégiquement, am na ñu ko fekkee di ko seetaan ci télé bi, dañ ko daan natt comme natt yi ñuy natte bàmmeel. Moo tax bi xushuuin wa tawaaduin nga jàpp ñi ni as-sawmu zikra ayyamul qubuuri. Moo tax léeg-léeg ña fay jàmbat xiif xamuñu li xew, ña fay jàmbat coono xamuñu li xew, ndax ki sang boppam, sang boppam, jullee boppam, rob na boppam ca Muna, di préparer nag audience particulière boo xool muy yowmu Arafa di neuvième jour, radiyallahu anhu.
Di wax ne ku bëgg a dem aljanna yii, il faut que nga làmboo ko. Arkaanu baytin turiduna duxula bihi juuxun, muy xiif.
Muy xiif.
Wa uzlun, léeg-léeg ngay isolé wu, mooy li ñuy tudde retrait spirituel.
Mooy Arafat.
Waaw. kooku Loolu lay tekki.
Mooy Arafat. Mooy Arafat.
Wa sumtun, léeg-léeg ngay noppi soo waxul la amul njariñ.
Jël sa kurus. Sacrifié wu ci li Jabel doon wax muy askar yi.
Sahru ajfaani, léeg-léeg ngay weye di jaamu Yàlla.
Zamanan wa makanan foofu ci Arafat.
Bismillah, Serigne Cheikh.
Bu ko defee foofu, tabarakallahu nag, li nga xam ni moom nga tudd léegi muy ay coono. Ñun duñ ko tuddee coono, parce que tukki bànneex la.
Dëgg la.
Da ngay dégg léeg-léeg ñu naan asafaru qitaatu min al azab, waaye fii amul mbugal, ndax da ngaa ñëw pour jël si sa passeport àjjana. Ulul amri bi ñu la dénk, ulul amri minkum bi ñu la dénk, muy sa délégué général nga xam moo coiffé lépp, ak voyage privé bi nga xam ni ci Sénégal nga amoon sa kóoluteef ni ko ci nangami agence yi nekk Sénégal, yow laa dénk sama mbir, kooku nga war a déglu. Bu ko defee bu kaar bi ñëwee mun la yéegal ñu départ, boo wàccee mun la xayma bii la ñu daggal, mètre nañ ko ba natt ko, moom méngoog li nga xam ne moom lañ fay. Bu ko defee tabarakallahu, lii xajja ba doon wax ci sonorisation bi nga xam ni dañ koy def ci tente bu mag, kër diine yi di toog, loolu dañoo delloo mbatt ci ndaa la, stratégie bu ñëpp rafetlu la.
Foofu dinaa la fi laaj, xam nga ñu baal ma, sénégalais yi ak sénégalaises yi léeg-léeg dañuy naqadee organiser. Même ku dem ci mbooloo moo xam ne ñeneen a fa nekk ñu dul ay sénégalais, da nga koy constater, da nga koy seetlu. Jamono yooyu bu ngeen ñëwee nga xam ne dafa am benn périmètre, benn place boo xam ne dañu ne lii la Sénégal moom. Yan jafe-jafe ngeen di am ci kenn ku ci nekk fi ñu la toogloo nga toog fii, fi ñu la yemloo nga yem fii, ba du ngeen ami problème?
Xam nga suñu mbokk xujaaj yi ay ganu Yàlla lañu.
Te délégation suñu borom lañu. Bu ñu accès ñu boole leen ay responsable. Li ci ëpp nag, tabarakallah, seet nañ ne année yii passé ñoom ñi ngi déglu kilifa yi leen fi indi, di topp seen i waaw, di moytu seen i déet, ndax Arafat réer fa dafa gaaw. Te bis boo réeree ba génn duwali Ifriqiya gayra arabiya, muy nit ñu ñuul yi nga xam ñoo fare ci Afrique, ba dugg ci zone asiatique wala nga dugg ci Indonésie, te ñoom dañuy bari, dañuy ñëw ak plus de 80 000 pèlerins, te yow Sénégal 12 000 yi daanaka weesaguñ ko. Yeneen wufuut ak délégation yi nga xam dañuy ñëw, bis boo génnee xudud bi nga xam moom lañ la jox, léeg-léeg li muy njëkk indi, li gën a bari Arafat ñu koy seetlu, yenn problème yi mooy léeg-léeg mbirum réer dana fay faral daan am ci bis buy mel nii nga xam ni mooy bisu Arafa. Waaye dinaa jàdd wax la tuuti bala maa egg la ci question bi, suñu mag ñu baax ñi ni ñu bëgg woon aj Makka ba fonk Arafat. Xam nga maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, damay liir ci benn xasidam muy wax cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax korog bi almaliki demee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, sama xel dañuy yar ci ajam gu mag 1958 la ajoon moom sëñ Mountakha, xalifa général des mourides. Ma koy nuyu di ko ziar Mbàkke, di ñaan toogaayam yàlla na yàgg, njariñam ci l'islam, mook Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour ak këru diine yëpp. Xaajabal wax na ko léegi, bis booba ñoom délégué daf leen di invité, ñu toog, kenn ku ci ne cër ba nga am ca fa nga jóge ñu jox la ko. Bu ñu nee alxaaji rek fii ci Sénégal, sa xel jëm ci Cheikh Alxaaji Amadou Fouti, tabarakallahu, kon fonkoon nañ acc. Bu ñu nee alaaji, sa xel jëm ci Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz.
Moom mi ngi aj maam Cheikh Omar 1826.
1826 exactement. Waaye da ngay jël Serigne Touba radiyallahu anhu, 1927 bi mu làqoo jamono, 28 rek Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké, doomam Serigne Fallou, dafa dem ànd ak Serigne Mbacké Bousso, ànd ak maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan, mu financé yoon bi ñu dem. Waaye di sa xel day dem ci wa huwa alladi iqa jismi an ziyarati lakin lisani lahu kal qalbi zawaaru. Nga xam ne mag ñi bëgg nañ yonent bi.
Wallahi, wallahi.
Suñu maam ji baax ji nga xam ni nit dina dëgg tànkam ci Màkka xool barab. Ndeysaan, góor gi Alxaaji Ali Ñang ca Thiès, yàlla yàlla yokk leeram. Dañoo dugg ci car, pour wax rek difficulté yi ci laay tontu ba léegi, jógee Médinatu Munawwara war a dem Makka, te sallallahu alayhi wa sallam contraire bi la defoon moom, hijriya dafa jóge Makka jëm Medina. Ñu toog ci car bi, am kuy jàmbat climatisation bu ñàkk a sedd, te mu wóor la ni yow car bi délégué général ak ñi mu àndal ak ñi ko signé naqaaba bi ak ñi ko signé syndicat bi yor wàllu transport ak ministère di aj, xam nañ xamewuñu ujaaj bi buy ñëw ak bu dul ñëw. Dañu jàpp rek sénégalais wala jullit bu mën a doon rek am na place, car bii kaaram la. Waaye Sénégal day jël ay busam. Muy jàmbat climatisation, góor gi xool ko ba ci yàgg ni ma jox ma bindukaay, ma jox ko mu bind: wa min thamaniyatil ayami jaba ala tilka al masafati lam yadham wa lam yanami. Mun ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koroog bi muy jógee Makka jëm Madinatu Munawwara ci 8 jours, lekkul, naanul, nelawul. Ñàkk lekk kon dana am Arafat, waaye du aju ci organisation yi nga xam ñoo yóbbu nit ñi, day aju rek ni tolluwaayu bis bi ak la fay teew ci mbooloo. Te naari ci boom sax duñ ko jàpp échec, day jàpp ni tey nit ku fi ñëw yëg ni sa manaafi ruuxiya nga jël si, yëg ni sa passeport àjjana nga war a jël si, waroo sax yëg ay coono yoo xam moom ngay togg. Waaye nag coono mënut a ñàkk, rawatina foo xam ni koo xam ni xëy na bi ngeen bokk néeg rek yéen ñaar, kii ma nga jóge Jolof, kii ma nga jóge côté Mbour, kii jóge Casamance, ñu boole leen ci benn néeg, ngeen seexale, jëmmale ngir Yàlla ci li nga xam ne moo leen boole muy aj Makka. Bu boobaa yenn saay da nga gis yenn saay comportement sénégalais, waaye nag chance am na ñi yor aji, rawatina commission religieuse, wallahi ñi ngi liggéey ak yi passé liggéey bu mucc ayib ci di yaraat nit ñi, di leen fàttali. Gis nga bu ñu tëboon rek xëy rek benn bis yóbbu nit ñi ak seen i ay caprice ci biir Arafat, te waajaluñu leen ci Ndakaaru comme ni ñoom jabal di leen waajale ak agence yi, boobaa da nga tabarakallahu yéen tasarrufaat xayru murdiya yoo xam ne nii place ba du ko laaj, bis ba du ko laaj. Mais ay la yéwén, tabarakallahu, ci wàllu restauration di nga gis ni naar yi ca la nga fay, parce que ñoom tamit foire internationale la, logeur bi day jaay ay logement am, ay hôtelam, restauratrice bi day jaay ay toggam, mu bëgg caa gañe dara, borom avion bi day jaay, bëgg caa gañe dara. Te Arabie Saoudite, Imam Jabal xam na li may wax, ci contrôle am lay wax, seen économie dafa reposé wu ci ñaar. Benn bi mooy mbirum pétrole. Bu pétrole bi weesoo, li ci des mooy les ressources énergétiques, li nga xam ni par exemple mooy mbirum pétrole ak essence, loolu dëgg la. Mais beneen bi dafa sukkandiku ci wàllu tourisme religieux. Bu ko defee ñoom aj màkk gi day nekk moment boo xam ni dañuy am ak ngañaay ci seen biir économie réew. Moo tax tabarakallahu nii mu xawee méttee ci ñun voyagistes privés yi, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, tabarakallahu, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci tabarakallahu yawma Arafa bii nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko fa bokk daan bokk di daje. Ren am na ku ne am na wàññeent boo xam ne am na ko ci yow ci sa wàllu business ak wàllu loo daan gagné.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye tabarakallahu li ñu war a metti nag warut a nekk Alal ñi ci daan gañe, xam nga lu ñu war a métti?
Dëgg la.
2019, 2020, 2021, 2020, 2021, tiimuñu rawdu rasulullahi. Lii moo ñu war a métti, Oustaz Mansour. Li war a métti tey voyages privés yi war a nekk dara loo xam ne nii ci seen xol neexu leen, mooy taxawuñu Arafat. Li war a métti seen xol, li war a nekk tey lu leen di déranger ci seen xol, mooy tey dawuñu Safa ak Marwa, wala laaluñu Kaaba gi, wala demuñu ci al amakin al muqaddasa wala biqaayi tahira, wala demuñu tey taxawee Arafat. Loolu daal moo war a nekk li nga xam ni tey moo war a métti nit ñi. Waaye xam naa Arafat daal tey bu ñu ci doon wax fii ba suba ci ngoon, li ma dégg nga wax ko ci xam-xam, xaaj ba wax ko, Sénégal yëpp war a ñëw bëgg, Xaaj Mansour.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Ah, kon ñu dellu si waat ci Oustaz Jabel. Wax nañ ci Arafa, xamal nga nit ñi lan mooy Arafa ak place ba ci wa ak temps bi. Wax nañ ci ngëneeli Arafa lu jëm ci koor gi, wante wax nañ itam ci ngëneeli Arafa bokk na ci ñaan. Wante itam Oustaz Jabel, comme ni nga ko xamee, maam Cheikhul Xaaji Malick Si radiallahu taala anhu, bi muy wax aj yi yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam, ne xajja rasulu thalathan qabla hijratihi, mu ne nag baadu suban xajjatal islaami tantadimi. Xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam aj na ñetti yoon laata l'islam di ñëw. Aj gi mu def ci l'islam genn la ñu di ko tuddee xajjatal widaa. Aj googu nag, Oustaz Jabel, mu tolloog 632, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Arafa mii ñuy waxtaanee fa la taxawoon, def fa den benn discours boo xam ne mun nga wax ne lépp lu soxal nit d'une manière générale traité na ko fa, rawatina jullit yi. Xam naa discours boobu nag dana baax am ay tomb yuñ ci jël décortiquer ko, ki nga xam ne moo toog ci kanam écran Malikia TV ak fu mu mën a nekk mun ko jariñoo. Biñ ci njëkk a wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci discours am boobu wax na fa mbiram rayante, tuur deret, agression. Ak tey boo xoolee fi àdduna bi toll, waaye bala ngay laax jaay laax lekk, bala ngay fajaani wér, te booy bale da ngay tàmbalee sa buntu néeg. Soo doon wax ci Sénégal tey, discours yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ci 632, ñoom lan lañ ci mën a jàngate ci tuur deret gi am, rayante gi, agression yi? Ban conclusion nga ci mën a tirer comme tey dañuy waxtaane bisu Arafa, Oustaz Jabel?
Jërëjëf, tabarakallah, jërëjëf Seydina Cheikh, macha Allah, yal na Yàlla fay. Waaw, discours am bi nag, li ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ba àgg ci fal yuballigh ash-shahid minkumul ghaib, nga xam ni dafa ni leen, parce que li ma gën a yéem ci boobu discours muy sëñ Mansour, jamono jooju micro amul, haut-parleur amul, mais ba yonent bi ni yaa ayyuhan naas, ñëpp ko dégg, baatam àgg na ba fa tabarakallahu. Léegi point bi mu ci wax bi njëkk mooy dafa ni moytu leen di tuur deret. Waxul foofu sax jullit ak jullit, waaye képp kuy doomu aadama moytu leen tuur deretam, parce que ci li ñuy tuddee maxaasidu sharai, te ñu koy tuddee ad-daruriyatul xams wala maanaam alkuliyatul xams, mooy li tax a ñëw sharia. Bi ci njëkk mooy xifdu nafs, fexe ba wattu bakkenu doomu aadama. Bakken sax maanaam do mbindeef, maanaam bakken rek de manière générale. Seydina Omar ba mu nekkee amirul muminin, doomam Abdullah ibnu Omar dañ ni bokk na ci ñi gën a roy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba sax ñu ni yonent fu mu musaan jaar toog fa, moom dina fa toogandi sax, toog tooglu ca boobu barab pour roy ci yonent bi. Fu yonent bi jaar bantam mësa wadd, bu fa àggee moom dina wadd waddulu bantam, wan ni rek bu dee am na kuy roy yonent sunna 100%, moom Abdullah ibnu Omar bokk na ci. Kon pour wan la rek ni mu imprégné woo ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wéram. Nee na bàyyam Omar bun Xattaab, pour wax la rek bakken ni mu fooree, moo tax ñi Yàlla dénk responsabilité nañ ko bàyyi xel, te léegi dañ koy foowee, rey gi na mu baree léegi. Nee na mu def listixaar pour xool baayam Sidna Omar ci lan la ne. Nee na 11 ans, 11 at def na listixaar, gisul baayam. Nee na 11e année bi ñu wan ko baayam Seydina Omar ca Barzak, mi ngi yor benn mouchoir bu weex di fomp ñaqam di waaxu.
Mu ni ko: "Papa, 11 ans mi ngi nii, maa ngi xool say mbir. Naka àllaaxira, naka suñu borom?" Mu ni ko: "Yàlla ku baax la, ku góorgóorlu tuuti dugg aljanna, am ngërëmal Yàlla." Mu ni ko: "Waaye ci 11 ans yi, xam nga ci lan la ma Yàlla doon atte?" Mu ni ko: "Déedéet." Pour wan la bakken ni mu foore. Mu ni ko: "Maa doon amirul muminin, mooy grade président de la république fii ñu toll, ñiy dagaan baatu askan bi pour nekk njiitum réew." Mu ni ko: "Ba ma nekkee amirul muminin, dafa am benn tef, su ma juumul mooy mbote bëy bu ndaw bu doon xar, mbote la ñuy wax. Mu ni tef bi da doon jéggi benn pont, tànk bi surux ci pont bi. Ndeke pont bi dafa am bant bu ci damm, tànk bi damm, tànku tef bi. Suñu borom ni ma: kon yaa doon président de la république boobu jamono, lan nga doon xoole ba pont boobu bant bi damm ba tànku tef bi damm, te yow yaa ni woon réew ma man maa yor seen sécurité?" Mu ni Yàlla 11 ans yi ci loolu la ma doon àtte, tuutee mu dugal ma safara ci tef. Waaw, kii yor responsabilité bakkenu nit ñi. Su ma sëriñ, sama wayjur, sama référence, sëriñ Babacar Sy Abdou, day faral di wax ni dañu toog bés, mu ni ma Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh dafa xëy rek benn suba nuyu ko, ni ko: "Papa, na nga def?" Nee na góor gi ni ko: "Marhaba." Mi ni loolu bu ko góor gi waxaan mi ngi ci xaal. Nee na mi ni ko: "Papa, lu xew?" Mi ni ko: "Sëriñ Mbay, ban turam nan laa tudd?" Mi ni ko: "Yow Abdoul Aziz." Mi ni ko: "Ban turam a dab ci sama dund?" Mi ni ko: "Xalif général." Mi ni ko: "Ndax xam nga ni ba ci ginaar bu feebar Tiwaawan man la ko Yàlla di laaj?" Maanaam sens de responsabilité, li ñu tuddee masuuliya jooju, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Ku ci nekk sàmm nga, te yawmal qiyaam dana la laaj li nga sàmm. Waaw, nga am sa doom, yaroo ko ba moom mu jàpp ni pour mu dund fokk mu faat bakken pour mën a dund. Yar gi mi ngi ci, responsabilité bi tam mi ngi ci ñun, ndax suñu borom rey gi da ko lijjanti woon bu yàgg, ni ku rey nañ ko rey. Yàlla mu ni bu ngeen bëggee am dund bu neex ci kaw suuf, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Su ngeen bëggee am dund bu neex ci kaw suuf, na ngeen dundee qisaas. Qisaas mooy ku rey nañ ko rey. Waaw, ñun ñu ni Yàlla yow da nga soxor, droit de l'homme taxaw, ñu teggi fi waxu borom bi subhaanahu wa taala. Su boobaa jafe-jafe yi ñuy am, rey gi di gën a bari, te nag rey gi tànk teggi nañ waxu Yàlla, rey gi moom day gën a bari. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa. Loolu alquran la. Yàlla mu ni ku woon ginnaaw sama alquran, dund bu xat ngay am ci kaw suuf. Donc discours yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu mu wax ci wàllu tuur deret, mooy dañ fi teggi àtte Yàlla bi nga xam ne gis na ni mooy xàll, mooy solution bi nga xam ni bis bu ñu ko defee rek tuur deret dina fi jóge. Ñun ñu ni Yàlla déedéet, yow da nga soxor, ñun ñoo baax. Maanaam ku rey nañ ko tëj at mu génn di dox. Yow mi ñu rayal ngay gis ni kañ la rayal moom mi ngi ci biir suuf, waa ji rey mi ngi nii di dox, ngay lekkandoog moom restaurant, di diggante ak moom oto. Su boobaa loolu mën na jur benn haine sax ci société bi. Kon delluwaat ci waxu yonent bi alayhi salaatu salaam boobu mu wax, foog naa lu ci ama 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 am solo la. Moo tax loolu jàng nañ ko ci premier point bi nga xam wax na ko ca xajjatul wida, te muy xifdu nafs ak tam bañ bay tuur deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jullit warul tuur deretu mbokk jullitam. Léeg-léeg nga dégg ci rajo bi, léeg-léeg nga taal rajo wala télé, gis ni ñaar xuloo nañ ci 200 francs, ci 100 francs. Ñàkk yar bi ñu ñàkk yar nit ñi ci diine moo andi loolu yëpp, fa tabarakallahu. Kon loolu jàng naa ko ci premier point bi yonent bi wax ci discours am ci Arafa.
Am na solo, Oustaz Jabel. Serigne Cheikh, Oustaz Jabel, gis nga ni mu wax ci wàllu bakkan, ni mu foore ak yi mu indi yëpp ci diggante Seydina Omar ak doomam muy Abdullah ibn Omar, ak bi mu indi ci maam Abdul Aziz radiallahu anhum jamian. Léegi nag yow mi nga xam ne da nga nekk Arafa, yore fa ay mag, te am na mag ñoo xam ne ñii ñi ngi yore ay feebari tension, ñi yore diabète, ñi yore leneen, te ñooñu mun nañu dem sax ba feebar boobu seen bakkan des ci. Ñooñu nan nga daan def pour conserver seen dund ba ñu mën a dellu siwaat ci seen njaboot?
Jërëjëf Alxaaj Mansour, jërëjëf Alxaaji Jabel ci ni mu illustré point bi nga xam ni bokkoon na ci discours sallallahu alayhi wa sallam ci bisu tey bii muy yowma Arafa. Li ngay wax foofu day delluwaat ci li ma waxoon, xidmatul xaaj bi ma la waxoon, sharafun lana. Ginnaaw bi mu nekkee honneur ci ñi nga xam ñooy organiser aj ak délégation yi nga xam ñooy jóge ci àdduna bi di dem, wa wisaamun nekk médaille boo xam ne dañ leen koy takkal, dafa nekk masuuliya.
Nekk responsabilité boo xam ni yow mi nga xam ni yaa jël responsabilité pour yóbbu nit ki mu teew ci bisu tey bii di bisu Arafa, am noo koy saytoo. Xam nga en 2015, wala iyaazu billah, li amoon Yàlla bu mu amati, tant yi nekkoon Arafa dafa naawoon. Loolu Sénégalais yëpp ña nga fa woon. Boobu professeur Abdoul Aziz bii, tabarakallah, dafa ñëwoon mission gouvernement, ñëw fa fekk ko. Tant yi ñoo jékki-jékki naaw, ngelaw lu rëy am ca Arafa. Ba mujj gi tey saoudien yi nga xam ñu yor aj gi dañoo def ay message d'urgence, def ko ci téléphone nit ñi ni Arafa de ñàkk faa teew moom, ku fa teewul amu acc. Ba pare circonstance am na, problème am, tant yi naaw na, ñu jékki-jékki beneen problème am, muy problème de transport.
May ma foofu entre parenthèse bi tant yi naawee, Arabie Saoudite ne ku fa teewul amoo aj, ndax loolu yonent bee ko wax, ñoom dañ ko jottali. Waaye yow mi nga xam ne da nga nekk koo xam ne dafa am ñoo fa indi ñuy aj, ci diggante bu ñëwul du am aj ak wax gi nga xam ne wax nga ko ne tant yi dafa naaw te kooku war nañu préserver sécurité am, diggante boobu nan ngeen koy gérer?
La ca xewoon moom laa lay nettali. Bi tant yi naawee, naar yi am inquiétude ci naaj wu tàng mi nga xam ne tey dana ko tàng, ak jamono bi nga xam ne aj gi ci jamono boobu, chaleur excessive bi nga xam ni moo tiim nit ñi, te jullit ñi faaw ñu teew yoma Arafa, faaw ñu def seen julli tisbaar ak seen takkusaan xasran wa jamaan, gàttal ko, wàññi ko ba pare boo def ko julli mbooloo ci dal yi wuute yi. Faaw ñu góorgóorlu aussi jël suñu moyen de transport pour que timis fekk ñu Musdalifa, ñu mën a far suñu xeer pour préparer la lapidation des jamrat, muy sànni jamra yi, parce que Arafa dafa nekk tey station stratégique ci aj gi. Munaa ngay jógee ñëw Arafat, boo jógee Arafat fa ngay jógee dem Musdalifa, boo jógee Musdalifa fa ngay fara say xeer pour sànni sa jamra Aqaba, fa ngay jaare dem continuer Makka def sa tawaaful ifada bi nga xam day bokk ci ruknun min al arkani al hajj. Foofu tabarakallahu problème bi amoon ci saa si, da ngay gis ni ñaari mbir am na ca. Benn bi, li tant yi naaw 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 naaw, jullit bi yëg na ni moom xanaa du jógee ba Sénégal wala mu jógee feneen ci àdduna, jël ay millions def ko ci aj Màkk, ñëw ba mun a war a préparer dem Arafa, ñu ne la tant yi naaw na ba doo war a dem. Mais responsabilité bi, comme ni ko Alxaaji Jabal waxee, la dalu Seydina Omar ibn Khattab la mu waxoon ni radiyallahu anhu: maa ngi tiit suñu borom di ma laaj ëllëg ci sama responsabilité en tant que amirul muminina, kay sàmm ca Irak, benn bëy wala benn xar wala benn nag génn ci caaw gi rëcc, bu réeree sàmmkat ba ko moom sax waru ko seet. Bu ëllëgee man mii Omar ma la ko Yàlla di laaj ngir responsabilité. Kon Arabie Saoudite dañoo xam ne ñoom ñooy le premier organisateur, ñu commencé di wutaat ay équipe, di dëgëral taxawaay bi, di defar yenn yi. Waaye en attendant ñu wax ñi yor transport: gaaw leen ngeen dem mun a jël nit ñi ci naqlu taraddud, mooy transport par rotation, di indi nit ñi pour ñu mën a teewe bisu Arafa, pour mën a jot seen passeport àjjana. Beneen bi ci desit mooy mag ñooñu ngay wax, Imam Jabal léeb na la ko léegi ci ay ambulance médicalisée ou hélicoptère médicalisé. C'est du pareil. Da ngay gis ña nga xam ne même bu ñu feebaree dem ba Makka, feebar dab leen, am na ñoo xam sax xëy na seen gravité feebar dem na ba dab leen ba ñu nekk hospitalisé ci biir hôpitaux yi. Délégué général ak voyagistes privés yi ak commission santé wa hijjil bayti liman istataa ilayhi sabilan. Bu ñu nee istitaa nag, yéen borom xam-xam yi, li ngeen ciy déggee d'abord mooy nga am aptitude financière, am aptitude médicale. Moo tax bu ñu toolee état bu Dakar, ñu ubbi plateforme pour seet nit ñi ci yenn feebar yi. Mais désormais maa ngi ciy fàttali lu am solo loo xam actualité la, ni ñu daan defee feebar waa, maanaam ñu vaccination ci wàllu méningite pour mucc ci jàngoro jooju nga xam ni bari woon na ci àdduna bi te dañ ko daan wàllante, te boo xam ni ñëppay ñëw wàllante ak contagion day gaaw, day accéléré wu. Ni ñu daan def ci wàllu grippe, muy vaccin grippe, désormais àdduna bi, man Yàlla def na, macha Allah, bokkoon naa ci ñi nga xam ni ci jamonoy coronavirus bii ñu nekk, nga xam ne lëmbee na àdduna ba tax daaw ak ren jullit yi taxawuñu Arafat nañ fa daan taxawee, lu dul ña nga xam ni ñooy résidents yi dëkk ci dëkk ba ci limu 60 000, nga xam lu daan dem ay millions, buñ koy wàññi di ko wàññi di ko wàññi ba mu mat 60 000. Tabaarakallah, xam nga kon problème am na. Te problème bi ko li ko waral mooy c'est un problème médical bu masaan am nag te jamonoy corona amagul. Moo tax man am na ñoo xam ne dama naan ne d'accord naa ci ni Arabie Saoudite tërale, parce que corona ak ni mu mel ak li nga xam ne moo ci am ci ay ngelaju yoo xam ne génne na ko bañ ko tuddee ay variant. Ñun ñi demoon ci wiir koor gi rek, Yàlla xam na ni dañ daan jël pèlerin omra di leen def confinement 3 jours ci Madinatu Munawwara bala ñoo jaxasoog Nit ñi di julli ci biir al masjid annabi. Mais kon rawatina nag ak place mel ni Arafa ak ni ko Yàlla bindee ci configuration, rawatina ak place mel ni Muna ayam tashriq ak tëraay bi ni muy xate ci wàllu toilette yi, wàllu hygiène, naari ñoo yey ren tabarakallahu, donte jullit yëpp bëggoon nañu dem foofu. Waaye problème yi mooy mag ñi bu ñu demee bay tudd limite d'âge naan nañ ko yemale ay 60 ans, day jaadu, parce que Sénégal tamit loolu du neex ñëpp. Te itam résolution suñu nguur yi luñ ci bëgg a jàpp. Professeur Abdoul Aziz Kébé, damaa toog ci réunion boo xam ni ministre des Affaires étrangères moo ko présidé fii ci affaires étrangères, mu joxe ci solution, ndax dafa génne benn statistique wax ni Sénégal ñi ëpp ñiy dem Màkka, balaa seen doom jot buntu nekk pour am as wërsëg pour accompagner seen yaay, fayal ko billet Màkka pour mën a teew yowma Arafa, day fekk yaay ji ëppal na 65 ans. Kon tey bu ñu ko limité woon 60 ans, jàppal ni ñu bari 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 du ñu dem, parce que Sénégal ñun li ñuy faral di gis ci lu bari, Imam Jabel mën na ma seede ak waa commission bi ak ñiy seetaan, xam nañ ni ujaaj bi day passé 60 ans. Mais problème âge daana am, mais nag organisation bi ni ñu ko daan defee pour résoudre problème bi mooy dañ daan jël mag ñi jiital leen, teg ci jigéen ñi jiital leen, doog a jël nag waxambaane yi ak ñi xaw a dese kartan tuuti, mujj leen a dugal ci oto yi pour bu ko defee, par exemple bu ñu jógee diggante Muna, bu ñu jógee Arafa jëm Musdalifa, diggante bu daana am ab dox boo xam ne mënut a ñàkk, parce que place bu xat foo xam oto xëy du fa mën a jaar, parce que ñi emprunté yoon yi war a continuer sànni seen jamra wala continuer def seen tawaaf ifada day bari. Mais daanañ teg stratégie yoo xam ne même boo daan dox sax doo ko yëg, ndax dañ ko def mouvement d'ensemble, di def suñu talbiya, di zikkar li nga xam moom la Borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg ci bis bi, ñu koy defal ñii yor seen jikko alquran di ko jàng ba nga xam ni tey doo yëg ni sax coono am na. Daanañ def organisation yoo xam daal bu ñu ci mësaan a jógee di nga gis ni bu coono lu mu mësaan a bari, dinañ def li ñuy tudd la réduction de souffrance, te ki ko daan jiite mooy délégation générale ànd ak voyage privé yi, ndax responsabilité dénkuñu ay ujaaj nag lu diis la, Haj Mansour.
Foofu tam yokk fa ba ci li nga wax léegi ci point bi yonent bi wax ci wattu bakken. Ñun dañ daan def heure yi ñuy dem tawaaf ak heure yi ñuy sànni jamra du nekk heure yu tàng. Waaw, loolu moom amul benn ujjaaj bu ñuy yóbbu, parce que mag ñi tam dañ leen di sóoraale. Heure yi ñu leen di yóbbu mooy après fajar, après timis. Loolu tam ñun dañ ci daan veiller bu baax a baax. Et puis tam dañ daan def ñi nga xam ne dañu aj si woon doon ay jeunes, man dama leen daan recruter ni leen comme ay jeunes ngeen ñëw aj, léegi dama bëgg ngeen ñëw jàppale ci liggéey bi. Dañ ci daan sawar, nga xam ne dañ daan encadrer mag ñi, duñ voilà, du ñu xëccoog ñoom ci kaar yi, du ñu xëccoog ñoom ci fenn. Da nga gis harmonie bu ci amoon. Wax dëgg Yàlla, at yi ñu wees moom mi wax dëgg Yàlla xam na ko, am na benn discipline boo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégalais yi waa ñi ngi koy am, ñi ngi déglu te ñi ngi jàppalante, rawatina surtout jeunes yi nga, parce que at yu njëkk yi jeunes yi ñi ci daan dem Màkka bariwul, mais léegi jeunes yi ñi ngi comprendre ne aj xale koy def. Waaw, parce que metti na nag, metti na, waaw.
Jërëjëf oustaz. Xanaa fàttali ki taxaw, ki toog ci kanam écran Malikia TV, leeru diine ji, ne maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiallahu anhu mi ngi dem Makka 1888, booba moom mi ngi am 35 ans. Kon loolu itam nañ ci jànge ne nañu góorgóorlu suñu ko Yàlla mayee ñu teel a dem Makka. Yaakaar naa point boobu nga xam ne mooy premier point bi, muy ci wàllu bakkan. Oustaz, deuxième point bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam traité na ko ci biir discours am boobu mooy wàllu alal. Alal dafa am solo ci dundu nit, ni mu mën a defere noonu la mën a yàqe. Waaye fi ko nit ñi teg léegi, Alquran nee nañu innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Léegi danañ rey nit ngir alal. Kon alal benn élément la boo xam ne bu am solo, nit mun na ci defaree, nit mun na ci yàqe. Lan ngay wax ci léegi nit ñi fi ñu teg alal ak nan lañ war a def ba alal ñu jariñoo ko te alal bañ ñoo jariñoo ñu?
Jërëjëf, tabaarakallah. Xam nga alal baatu wolof la, xëy na wolof yi nañ ma baal, muy xalaal. Ah, baatu xalaal la dagan. Léegi nag daf ci am problème bu ci am, mooy ñu ci bari jàpp nañ ni alal fi ñu toll nii duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Léegi nag lijjanti gi moom, maanaam la laxasu la ñuy jéem a làqar ci. Su boobaa nag dañ ciy dugg ci benn cadre boo xam ni mën nañu yóbbu ci utin gi doon loo xam ni neexul suñu borom. Ndax borom bi subhaanahu wa taala ci xadiisu as-sadiq wal masduq bu Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wax na ni nit bu nekkee ci biiru yaayam ba am 4 weer ak 10 fan, Yàlla yónni na malaayika mu ñëw wax wërsëgam, ndax day am wërsëg, ñaata fan lay dund, Yàlla tracé na lépp. Rabbi qadayta, Sëriñ Babacar a ko wax, fa raditu bil qada, taxkumu ma tasha fa xukmuka mada. Maam Cheikh El Hadji Malick, wa naafidun xaakimun fiina iradatuhu kama yasha, fa kullu ma qadarul xarda bihi fa innahu jadiru. Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Dabakh ca sullam ba, ayaa xaalixi inni ilayka faqiru atubu wa arda ma qadayta jadiru. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, ayarda adibun an yakuna li gayrihi mutian wa yastaxyi bi daaka shakur wa mal abdu illa fi machiati rabbihi taduuru bihi l aqdaaru xaysu yaduuru, ca raayam ba moom Alaaji Mansour radiallahu anhu. Kon nit gëmal ni Yàlla moo yor sabab lu nag, tarku tasabbubi qul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Oustaz, entre parenthèse.
Waaw.
Mboolem ñooñu nga tudd ak li nga wax, nga xam ne nangu nañ dogalu Yàlla, su leen defee ñu ñàkk ñu nangu ko, danañ wut wutin wu rafet. Xam nga kooku am na fu mu nekk. Waaw, sénégalais wala sénégalaise bi nga xam ne rawatina benn jeune la, nga xam ne moom alal rek nekk ci bopp bi, mu bugg koo wut ak nu mu ko amee. Te moom yooyu nga wax noonu, moom xaj na niveau am àggu ca. Kooku noo koy orienté ba nga xam ne da ciy def ndànk, jarul wenn wutin wu ñaaw wi, jarul di ci rey nit, agressé nit ba rey ko.
Très bien.
Ak di ci def loo xam ne lii, boo amee alal ju xam ne daganul itam, boo ci defee lu baax Yàlla du ko nangu. Kooku lan nga koy conseillé?
Xam nga tey boo toppee silsila yi discours yonent bi alayhi
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga dafa tudd deret, tuur deret, teg ci alal.
dëgg la Dëgg la.
Moo lay da, maanaam da lay wan ni la lay yóbbu ci bii lële la. Xam nga lan laa koy conseillé? Mooy dama koy conseillé ni na gëm ni moom wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Loo war a am di nga ko am, te am ko ci ngor. Gis nga léeg-léeg nit dina lekk alal ruus, parce que xam na ni nam ko amee neexul suñu borom subhanahu wa taala. Léeg-léeg nag loolu ca yar gi la. Léeg-léeg nit dina faggu alal ci anam boo xam ni nañ ko yaree la. Parce que xam nga tey am na ci koo xam ni la dégg naa bàyyi Abdoulahat Mbàkke radiyallahu anhu moo ko daan wax, boo ko daan wax diw dafa jaay ngorom, danaan musu koo am, musu koo am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la,
soo ne ko diw de dafa jaay ngorom, mu ni musu koo am.
Dëgg la.
Mu ni ndax jaay sa ngor ci ñàkk ngor la bokk.
Dëgg la.
Nit du am ngor di ko jaay.
Dëgg la. Dëgg la.
Te it ki nga ni goreel it foog mu am ci lu mu gooru. Mooy rek li ma wax léegi. Sëñ Babacar mu ni man kaana za xirfatin fal yuhya abadan, moo gën sàggan dem di tuumal Yàlla ak dëkk ya. Maanaam tey li ma leen di wax mooy ñu bañ a xeeb métier ak bañ tam di xool ni diw am na nangam dama koy am. Gis nga tey bari na ay système yu fi ne yoo xam ni ñi ngi dugal ndaw ñi ci yoo xam ni fan yële rek maa ngi gis ñoo xam ne ñi ngi promouvoir lu jëm ci wàllu kartu xaalis. Mi ngi ci réew mi.
Ñu ngi leen koy, ñu ngi xiirtal ndaw ñi.
Ndaw ñi, xam nga loolu mooy lan? Facilité. Bu leen liggéey. Jouer, parier, defal nii nangam, boo ko defee am. Parce que lu tax dañu gëmloo nit ñi luxe. Te Serigne Cheikh dafa wax bu am solo. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane sa turandoo nee na luxe bokkul ak confort. Nit di nga am luxe te doo am confort. Nit di nga am confort te doo am luxe.
Maam Cheikh El Hadji Malick ñaan na confort. Daf ne yallahu yallahu farzuqni rafahiyatan laysat bi waahiyatin rabbal xaliqaati ca rufaat.
Allahu akbar. Donc mag ñi, parce que moom nee na dañ daan ñëw ci sëñ Aliou Gueye.
Nga daaneel rek oustaz.
Waaw.
Waaw, ndax temps bi daaneel rek.
Tabaarakallahu.
Ma relaté question bi.
Waaw. Ndax sëñ Alioune Gueye radiyallahu anhu nee na bu leen daan jàngal alquran, da leen léeg-léeg ñu fekk ko ca mbaaru xarma rek, nee na day def nii suuf si rek toog. Nee na te dañuy ñoom bu ñu fa toogee dañuy am confort, te pourtant foofu amul luxe. Donc ndaw ñi xiirtal boobu ñu leen di xiirtal ci confort, ci ay matériel, ci ay oto, ci ay kër, ci alal, dinañ dem ba daanaka loolu rek la ñuy gis te xamuñu ni loolu yëpp fii lay yem.
Kon confort, oustaz, bu ma la déggee, ci conscience la nekk.
Voilà, mi ngi noonu. Nañu fexe ba yar nit ñi. Ñu xam ni booy am dërëm te mu barkeel. Mag ñi bu njëkk da nga daan gis koo xam ni ñeenti soxna lay am, di fayee ko 50 000 francs par mois, te dundam day barkeel. Barke boobu xëy na la Cheikh El Hadj Malick wax ci yumnun wa xubbun wa rahmu maadul xaya wa sabrun zuhdun saxal qur'anu bi salami. Xëy na yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni mu jum jamono barke dootul amati. Foog naa ndaw ñi daal nañ leen yar ci loolu. Nañu ñefe loo am, dundal sa dund par rapport ak sa niveau la nga am.
Bañ di yóotu lu keneen am. Foog naa loolu bés bu ñu ko defee, la yonent bi alayhi salaatu salaam wax, dinañu génne ci xëccoo, ëppalante ci alal, alhaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabir. Foog naa loolu ngëneel nekkul foofu. Ngëneel mi ngi ci ay valeur, mi ngi ci ay jikko. Amal ay milliards te amoo valeur, dara la dul jariñ. Innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Te jikko yooyu la Yàlla taggee yonent bi, moom la taggee xeetam. Foog naa loolu ci discours bi lu ci ama ama am solo la. Waaye nag alal jullite ko moom. Qul man xarama zinata Allahi allati, maanaam axraja, maanaam li ibadihi wa tayibaati min arrizq. Yàlla daf ni qul hiya lilladina amanu. Nañu ñaan ami milliard. Bu ñu amee milliard, ñu def ni comme Haj Makhtar def, maanaam financé ko ci diine. Parce que alal, ñi naan alal seytaane la, alal nangam, dégg mi ngi doon seytaane ci loxo ya mu ne. Waaye bu fekkee milliards yi jullit yee ko moom, ñoom ñoo, parce que booy aji, aj lu koy def du alal, du jumaa lu koy tabax du alal. Donc nañu ñaan am alal, waaye alal boobu nañ ko yóbbu fu neex Yàlla subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Donc loolu rek laa ci doon yokk, maa ngi jéggalu.
Am na solo, am na solo, oustaz, jërëjëf. Fi nga daaneele, alal mi ngi bokk ci kulliyaatul xamsa, ñu war ko aar, yi nga xam ne moo tax ji diine ñëw pour aar ko. Waaw, Serigne Cheikh, fi may ñëwee mooy wax na alal. Pèlerin bi nga xam ne da nga ko jëlee fii, mu am problème ak ki koy yóbbu, xaalisam manqué, wala mu dem ba foofa mu am manquement ci wàllu xaalis, ñooñu nan ngeen leen di gérer bu ñu ñëwee xal seen xol tàng, ñu attaqué ki leen indi? Ñooñu nan ngeen leen di gérer? Te loolu alal moo ko jur.
Alal moo ko jur. May profité ci foofu ngeen daanale ci discours bi ci yowma Arafa, di ñaanal jeunesse bi nga xam ni tey ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Yàlla leen Yàlla may wërsëg wu dagan wu lew woo xam ne dañ mën a yóbbu seen wayjur yi nag, tabarakallahu, ñu teewee yowma Arafa comme bisu tey bi. Foofu tabarakallahu dañu am bàkk boo xam ñun mag ñi ñi daan àndal dem Màkka ñoo ñu koy jàngal. Dañu daan wax naan ku say réal jeex, say ree jeex Màkka. Man sax maa ci tegoon ni boo demee Europe, bu sa euro jeexee yaa ngi ci erreur. Boo demee Amérique, bu sa dollar jeexee sa doole wàññeeku. Loolu laa ko doon tabarakallahu waxee. Waaye Makka da ngay gis tabarakallahu boo masaana ñëw ànd ak nit bu njëkkoon ci li ñu daan tuddee ruusu qudama, nga xam ni devise la woon boo xam ne ni dañ ko daan delloo pèlerin bi jox ko ko. Def naa ba tey délégation mi ngi koy am lu mu ciy wéyal. Waaye léegi at yi passé changement am na ba koroog ni ngay demee Makka ba weññeeku, dafa am loo xam ne moom lay tuddee prise en charge en restauration. Xaalis bi nga waroon a yóbbu def ko sa yóbbal ginnaaw fa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, muy ragal Yàlla ci yóbbal bi nga yóbbu, muy xaalis boo xam ni da nga ko def ci sa gafaka, sécuriser ko. Da ngay gis ni nit ñi léeg-léeg bu ñu mësaan a am problème mu xaalis, daanañ am problème, parce que da nga daan dem ci commerçant bi. Ndeysaan suñu wayjur, Yàlla na Yàlla yokk leeram, alxajatu Ayda Ndiaye Badaloo ak ñu mel ni ñoom, suñu yaay Dior Diop, tabarakallahu, Adja Xuja Diop bu sa mbab alxaaji Ala Ndiaye ak jigéen ñooñu nga xam ne tey waa Arafat lañ daan àndal ak jigéenu Sénégal yi toog foofu, nga xam ni dañoo dema sax ci wàllu commerce bi ak business bi. Ginnaaw seen i farata ak seen i taxawaay ci wàllu aj, dañ ko dem sax ba tudde ko Sandaga. Xaaj Jabel xam na ko. Fa lañ daan toog di yaxantu, di jaay pour préparer nit ñi ak ajaa yeeg alaaji yi seen wàllu sërica. Fa lañ daan def change, wala nga dugg ci banque bi def change. Mais xam nga jamono yii yëpp Yàlla mi ngi def ñi ngi ànd ak banque, muy banque bu ñëpp xam. Jabel, may profité ci plateau Arafat bii di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu, alxaaji Mouhamadul Amin Ñang, tabarakallahu, di suñu baay. Day faral di wax bu ñu ñëwee Màkka nañuy ñaanal ñi nga xam ñoom lañ daan àndal, ku mel ni alxaaji Moustapha Sall, ku mel ni tabarakallahu xaaj Bugalu, ku mel ni tabarakal xaaj Bunaama mi nga xam ne moo nekkoon banque islamique bi. Mu tuddee alal rek, tudd Màkka rek, sama xel dem ci banque islamique. Mooy nuyu kilifa yi fa nekk, donte ci émission lañ nekk, tabarakallahu. Waaye Bunaama dafa nekkoon koo xam ne daf ñu doon accompagner buy ma san taxaw yow ma Arafat, tabarakallahu, wala lu ko jiitu, wala ñëw état bu Médine, wala ñëw Muna, mi ngi ànd ak banque bi. Fu ne mu jaar fa di xool ba xam tey yéen waa Sénégal ana kan moo fi am tolof tolof ci wàllu wërsëg wala wàllu xaalis, naka la ñuy def ba transfert bi mën a yegsi. Loolu du publicité, mën naa ko wax ci émission bi mel nii ndax ci Màkka la ñuy waxtaan. Tabarakallahu, Yàlla def mu ànd ak ñun Arafat 2019, 2020 at Màkka amul, ñu jub 2021 doon yaakaar, Yàlla def coronavirus ñëw wanewaat boppam ba aj gi amul. Bu naa ma dem génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla teeru bi jiwaari Seydina Muhammad maa nabiina wa sadiqina wa shuhada wa salihin. Waaye di wax nit ñi rek ñi leen tabarakallahu dem Màkka moom te yóbboo Ginnaaw sa ngëm Yàlla ak sa pas-pas ak sa aqida ak sa taqwa, yóbbu xaalis da caa baax lool. Ndax tabarakallah, ko say riyaal jeex, say ree jeex. Waaye léeg-léeg tam tabarakallah nga romb nit ñoo xam ne wóor la ne ni Màkka bi ñu ñëw ñi ngi profité wala ci wàllu Yàlla ji pour remplir seen compte barke. Maa koy wax, compte bancaire moo am, waaye compte barke moo am, waaye ak compte bàmmeel. Ñetti compte yooyu rek tabarakallahu, benn bu ci ne bu base bi nekkee alal mën nga ko cee préparé. Ndax boo amee alal am compte bancaire, boo amee alal liggéeyal ci Yàlla, dimbali ci jàmm Yàlla yi, def solidarité, am compte barke, man cee préparé sa compte bàmmeel hajj.
Am na solo, sëñ Cheikh. Dafa mel ni temps bi nag daf ñu xoj léegi. Xam naa ne Oustaz Jabel dañ lay jox rek nga liñ bëggoon a traité lépp du fi xaj, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Dañ lay jox rek sa kàddu gu mujj nga tàggoo waale ci spécial Arafat bi nga xam ne jamono yi daf la daan fekk Makka. Waaye maa kullu ma yatamanna al mar'u yudrikuhu, tajri riyaaxu bi ma la tashtahi sufunu. Du lu nit bëgg rek am ko, da ngay joow sa gaal jëme penku, Yàlla ne ngelaw sowu la jëm. Bu boobaa pexe amul. Léegi nag tey yaa ngi fii ci plateau Malikia TV, muy benn spécial Arafa. Lan ngay wax, looy mujjee, looy tëjee, looy tàggatooyee?
Waaw, jërëjëf. Xanaa sant Yàlla, xanaa d'abord gërëm la, ñaanal la Yàlla. Haj Mansour, Mansour min indillah, la zilta mansuuran lada kulli wijhati. Di gërëm Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, ndax jotaayam dama koy bëgge min ka ilayka la. Mahabba la boo xam ni mahabba bu yàgg la sama diggante ak man ak moom ba Yàlla boole ñu ci aj bi. Di wax rek ni man nag xaw naa jaaxle tuuti ci ñaari at yi li aj amul. Xëy na am na ñoo xam ne ñi ngi interprété, ñi ngi wax nangam, mais man jaaxle naa. Jaaxle bi mooy aj woote la. Léegi ñun lan lañ def Yàlla boo woowuñu? Waaw, man loolu nag sama analyse bo li may wax nag, waxuma Yàlla daf ñu, mais man dama jàpp ni am na lu ñu def Yàlla. Waaw, am na lu ñu def Yàlla. Léegi nag solution bi ci ñun la. Léegi ñu càmbar Yàlla lan lañ ko def. Ndax wa azin fi naas bil hajj bi nga tudd sànq, yatuka rijalan wa ala kulli daamir yati min kulli fajjin amiqin ila axiri. Damay tudd xaasiyatu saawi ala tafsir Jalalayn, mag ñi si lañ daan firi alquran lu bari. Dafa wax ni maam Ibrahim ba mu sampee kaaba gi suñu borom, parce que moo yëkkati fondement kaaba gi, tekkiwul ni moo ko tabax, mais moo yëkkati fondement bi. Waaw kay, xawaayid min al bayt wa kii wa Ismaïl doom ji ba mu wootee, borom tafsir Jalaalayni nee na képp ku war a ñëw Màkka, sa ruux wax na labbayk. Looloo andi nga ñëw Màkka pour wuy si, nga ni labbayk allahumma labbayk, Yàlla wuy si naa la ci sa woote. Am sax borom xam-xam ñu ni ruux bi nombre de fois yi mu wax labbayka, nombre de fois yooyu lay dem Màkka. Kon Yàllaay woote, ku dem Màkka Yàllaa la woo, ku demul it Yàllaa la woowul. Waaw, léegi ñun lu ñu def Yàlla ba virus ñëw ñu encercler fañ daan laal kaaba geeg xajarul aswad, kenn mënatu fa am accès. Kon nañu def naqdu zaat, autocritique suñu bopp, ñu delluwaat ci Yàlla, ñu tuubaat. Ñi ngi ci àdduna boo xam ni mbon bari na, wor bari na, tappale bari na, kenn yéenee tul sa mbokk jullit lu baax, waxatuñ lu baax. Ñi ngi ci àdduna boo xam ni neenaay dañuy def promotion mbirum borom ñaari tur yi. Léegi alal nuñ ko amee baax na, fàtte nañ Yàlla ci lu baree bari. Yàlla léegi dañ ko bëgg a seppi ci dund bi, Yàlla wane boppam. Kon nañu delluwaat ci suñu borom. Man daal message bi sama analyse bopp la, mooy nañu delluwaat ci suñu borom, xoolaat suñu bopp. Kooku mooy benn. Ñaareel bi mooy ñu gërëm ak di sant al mufawwadiya al aam li shu'unil hajj, nga xam ni tey ka fa toog mooy al mufawwid, muy le délégué général professeur Abdoul Aziz Kébé. Wax dëgg Yàlla, du li mu doon sama kilifa, waaye sëriñ bi seede na ko li ñuy wax aatil qawsa bariha. Mi ngi def effort yu bari, ay juxuut yoo xam ne mi ngi koy def pour mbiru aj bi. Mi ngi ciy liggéey dawru bu am solo ak istafam. Gërëm agence privée yi aussi, ndax li ëpp ci ujaaj yi ñoom ñoo koy yóbbu, te coono bu nekk lañ ciy daj, waaye ñi ngi muñ, ndax gérer sénégalais dafa metti. Ñoom ñii mën nañ ko seede. Beneen bi ci des mooy tey képp ku ñuy seetaan ci Malikiya, Bés bi profito ci def ci jaamu Yàlla, nañ ci def ay istixfaar, nañ ci def ay salaatu ala nabi, nañ ci def ay xéyla la, nañ ci génne sarax. Ku ci amoon sax koo xulool, nuyu ko fa nga toog, yow miy seetaan en direct tey télé bi, nga jéggalu ko, ñu nekkaat benn, delluwaat ci suñu borom, tuubaat ci diggante ak suñu borom, ñaan Yàlla déwén suñu plateau bii Yàlla nañ ko defee ci digg Arafa. Haj Mansour nga toog nii, Cheikh Ahmed Tidiane toog, ma toog, ma caméraman yi ba ci techniciens yi, ñoom ñëpp toog Arafa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ñu fekke ko at yu bari. Ñaanal xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram ak ay rakkam Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Hadji Mansour bu ma Abdou, Serigne Mansour Sy Jamil ak mboolem njabootu lislaam yi ne ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu Arafa tey, di ñaan ci bisu Arafa bii nga xam ne lu fi waay ñaan mu nangu. Malikiya yal na jëm ca kaw a kaw a kaw, yal na wër àdduna bi yëpp. Haj Muxtaar, parce que damay dégg Pam Maxtaar Kebe, boo ko daan wax Maxtaar, danaan la neema Muxtaar. Kon nag Haj Muxtaar Njaay, yal na ko Yàlla taxaw ci barke turam Muxtaar, mu bokk ci ñi Yàlla tànn, ndax mi ngi taxawu xadara bi, mi ngi taxawu diine ji, mi ngi taxawu kër maamam Cheikh El Hadji Malick. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Mansour, loolu rek ay kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Oustaz Jabel. Kon sëñ Cheikh, ñu jox la nga tàggoo. Lan ngay wax ñi nga xam ne ay voyagistes privés lañ, pèlerins yi nga daan yóbbu ak nga xam ne heure bi daan na leen fa fekk, lan nga leen di wax ak looy tàggatoo ñooñu, loolu nga leen di conseiller?
Jërëjëf sëñ Mansour. Tabaarakallahu, ku wax aju Sénégal tamit ci at yi nga xam ni weesu na, faaw sa xel dem ci sa turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, ci ajam gu maggam defoon, ànd ak njaboot Seydi Hadji Malick gépp. Fekk boobu rangoon ak rato xalif général des Tijanes, tabarakallahu, dem ca Makkatal Mukarrama, ànd ak njaboot gi, def fa aj goo xam ne ba léegi foo toog à travers le monde, su ma demee Italie mbokk yi dañ koy waxtaanee, su ma demee Amérique dañ koy fàttaliku. Tabarakallahu, mu nekk loo xam ni aj bu symbolique la woon. Yàlla na ko Yàlla aj ca aju kilifa yu mag ya. Tabarakallahu, boo xuusoon tuuti dugg ci li nga xam ni mooy niqaat di point yi nga xam ni moo tënk discours sallallahu alayhi wa sallam ca bis bu rëy bii nga xam mooy Arafa, doon nga dugg ci tolérance. Sama góor gi, sama turandoo, fay la suufa asri yi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, wax lu rëy ci tolérance. Ci lay tëje man, mooy sama gis-gis. Daf ni boo buggee ku la tooñ tiit, bul def ku la tooñ nga fayu, ndax ko xuloog ñëpp génn ci mbedd mi, te ko génn ci mbedd mi yem ak ñëpp, te ku yem ak ñëpp dootoo kenn. Tabaarakallahu, loolu nekk loo xam ne tey war nañ di ko fàttali ci plateau yëpp, rawatina Malikiya. Xaaj Jabel, fi mu daanee rek fa laay tëjee man itam, di gërëm bu baax Mouhamadul Muxtaar. Wax naa leen Maxtaar Ndiaye, su ma ko gisee man sama xel di dem ci sëriñ Aline Boy bu nguma ngéewul, ca sa mbokk ma, sa xarit ba, ca baytam yam defoon, ca abiyaat yi mu defoon sëñ Abdoul Aziz Al Amin, sama sëriñ, ne ko xusta rida min al ajdaadi man sabaqu li xifdi hada turath taxta xibraati. Te mooy expérience yi nga xam ni sëriñ Abdoul Aziz Al Amin fexe na ba képp ku mu am, ku mu yar ci biir ak ci biti, de près ou de loin, fexe na ba inculquer ci yow valeur yooyu. Moom la Maxtaar teel a comprendre, créer Malikiya. Moom la ko mel ni suñu xarit Abdoul Aziz Alaye Ndiaye xam, ku mel ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak ñu mel ni ñoom, nga xam ñoom dañ leen tuddee les fils spirituels de sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Te tey ñu nekk ci wetu xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour, ni ko sa jumaa maam ji, sa mashruu bu rëy bii, sa projet bii, dinañ fexe ñun ngemb ànd ak njaboot Seydi Hadji Malick gépp, fexe ba nga àggale ko. Sëriñ Babacar Sy Mansour daal, Yàlla na jullee jumaa ji, ñëpp ñëw ànd ak moom jullee si ko, te mu nekk ci cadre wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu, ci barke yawma Arafat. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di gërëm bu baax El Hadji Abdoul Aziz Kébé ci taxawaayam, Jabel wax na ko. Di gërëm bu baax les voyagistes privés, ay jàmbaar fakku tëdd, ay ñoo xam ni li leen neex lépp mooy di promouvoir nit ki, di ko jàppale ci état bu Dakar ak état bu Makka ba mu jot passeport ajanam, di sonn ci moom. Bu amee business yi tamit am na xaalis, dëgg la, parce que liggéey bu ñoŋ la, bu rafet la, waaye jàmm Yàlla bu moo ci ëpp. Kon voyagistes yi, yow ma Arafat nga, maa ngi leen ndokkeel, di leen ziyaara. Ujaaj yi nga xam ne nag ñooy point focalu aj Makka, ndax délégué day organiser, gouvernement daf koy jox ay directive ni ko nii ngay organiser. Ñi nga xam ni ñooy voyagistes privés yi ñooy ay partenaires am de première heure, waaye ki ñuy tax ñuy organiser mooy pèlerin yi. Yéen ñi demoon daaw, daaw jéeg 2019, 2020 ak 2021, Yàlla dogal ci li mu dogal. Bu déwénee, ni ko Xaaj Jabal waxee, tabaarakallaahu, Sëriñ Mansour ñaan ko Yàlla na tasawaat yawma Arafat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, téléspectateur, téléspectatrice yu Malikia TV, leeru diine ji. Mu nekkoon seen plateau spécial ci taxawaayu Arafa tey jii ci altine di 19 ci weeru sulet ci 2021. Ñu àndoon koog su ñaari soppe yi ngeen xam, Oustaz Jabel, nga xam ne ci wàllu aj gi moom lépp lu aju ci diine moo ko yore. Mu nekk ci suñ càmmooy Serigne Cheikh Tidiane Samb, moom it mu nekk ci voyagiste yi, waaye mu nekk coordonnateur ci benn ONG bu yóbbu ay nit ak yu ci aju. Bu ko defee nag dañ leen di tàggu fii, waaye di ñaanal xalifa bi, mboolem njabootu mam Cheikh El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Waaye ñu may ma parenthèse, Serigne Mbaye Sy Abdou Sappo mu yóbbaale mboolem kuy njabootu mam Cheikh El Hadji Malick. Jël na initiative boo xam ne wane na ne jullit yi ba nëga ni am na ñu leen di taxaw. Mel na ni liñ doon jooy rongañ yi far na ko. Di nuyu xalifa bi Serigne Maodo, di nuyu soppe yi, téléspectateur, di ñaanal Hadj Makhtar Ndiaye, di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne bu ngeen mënee toog di ko seetaan mu leer nañ ñi ñooma. Di nuyu nag waa Tiwaawoon Fall, jiital ci Serigne Mansour Fall ak njaboot ga yëpp nag, waa Malika bàyyiwuñu kenn. Di nuyu al alamul islami, di leen wax kullu amin wa antum bi alfi xayrin, di leen wax dumtum fi riayatillahi wa xifdihi wa amanati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu nekkoon seen mbokk Mansour Fall.